Kursu bi ka ca raw yaa ko raw. Yaay përëm yër ba yaa teggi tuuro. Sëriñ Fallu ca raw. Baayu Mbeen, déglu leen tey ma baakati mbar fa. Yàlla mi fale fal na ko buuro. Sëriñ Fallu ca raw. Galas baayu Mbeen, déglu leen tey ma baakati mbar fa. Yàlla mi fale fal na ko buuro. Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen a ngi ci seen rajo Baol Média, 88.5 mooy fréquence bi. Bu dee téléphone bi 88 la 628 19 05, 88 628 19 05 ak 88 628 81 08. Di ñaanal bu baax a baax sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi doole yàgg lool Mbàkke te ma ànd ak wér, maanaam te naandu ko ak moom. Di ko ñaanal mboolem kilifay diine yi ak mboolem kilifay aada yi ak mboolem taalibe yi. Yàlla muy borom jàmm, Yàlla na nu boole jàmmal. Di santaat sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax nag, biñ fekk waatik li nga xam ne mooy guddi gaa juma gi te tal ko. Di siyaar baax a baax nag jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñ ji sëñ Mourou Diop Thiat, di ko ñaanal tawféex bu ànd wér gërëm, te di ko ñaanal mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci rajo bi. Di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mi borom jàmm, Yàlla na nu defal jàmm, doole ne defal jàmm saay rek baatin. Di santaat sunu Borom subhaanahu wa taala baax beex bi ñu fekk waatee ajjuma yi tey jii te tal ko, ndax ni ma koy faral di waxee saa su ne, guddig ajjuma gëla jàll bari nañu bare bari ñoo xam ne fekke woon nañ ko, te ju tey jii fekku leen fi ndeysaan, fekk na ndeysaan ña nga feneen. Waa sunu Borom subhaanahu wa taala dogal nag nu fekkee ju tey jii ba noppi tal ko, loolu mat naa sant Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci seen jataay bi nga xam ne ñu ngi leen koy faral di defal ci seen rajo Bawal Média, muy seen jataay yu diine. Képp ko am ab laaj boo xam ne dafa jëm ci diine, maanaam bu ko laajee danañ ko leeral, bu fekkee ci diine la, bu fekkee ci aada la, ñu leeral ko ko. Ndax bari na lu bari loo xam ne aada da koo rafetlu, diine ñaawlu ko. Bari na loo xam ne bari bari diine da koo rafetlu, waa aada da koo ñaawlu. Di siyaar baax baax na Serigne Seydina Diop Bichri mi nga xam ne chaque guddi àjjuma dañ koy feggoo fii, maanaam ci rajo bi, maanaam mu yor question yi di laaj laaj yi. Kon nag képp ku bëgg question sa question rek, bëgg a laaj sa laaj, man ngaa composé ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 ci seen rajo Bawal Média. Seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, fas yéene ko ànd ak yéen ci li nga xam ne mooy guddi gi. Xam naa ne comme incha Allah rek dañuy fas yéene ñëw ak yéen tuuti rek leeral ci li nga xam ne mooy risalaati rabbi, mooy lettre sunu Borom subhaanahu wa taala bi nga xam ne mooy téere bi mujj a wàcc, mooy Alquranul Karim, nga xam ne mboolem téeméeri téere yi ak ñeent yi, moom dafa bokk ci bi ko ñeenteel, ndax téeméeri téere ak ñeent ñoo wàcce ci asamaan ñëw ci yonente yi. Su ko defee nag ñeenti téere yi moom rek lañ tudd seeni tur, waaye téeméeri téere yi kenn tuddul seeni tur. Ñeenti téere yi ñu tudd seeni tur rek mooy Tawreet, Injil ak Saboor ak Alquranul Karim. Alquran nag mooy téere bi mujj a wàcce, ndax kin ko wàcce ci moom moo mujj a wàcc ci yonente yi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax Alquran mboolem téere yooyee ñëwoon wàccoon ci yonente yi, mboolem lu ñu mas a wax rek Alquran boole la lépp golobal ko. Moo tax Alquranul Karim sunu Borom subhaanahu wa taala leeral na ci Muhammad sallallahu taala wa sallam xissa yu bare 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 yoo xam ne fekkul woon mu gane jamono, waa leeral na ko lu bare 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 ci loo xam ne ci ak dundam la moom Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Waa Alquran it leeralaat lu bare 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 ci loo xam ne mooy xew ëllëg yowmal xiyaam, nga xam ne Alquran ñetti pàcc yooyu dafa leer naññ ci biir Alquranul Karim, muy loo xam ne avant yonente bi sallallahu taala wa sallam di gane jamono la, ak lu bare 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 loo xam ne bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane jamono diirub li mu fi nekk, nga ne 20 at yu mat sëkk Alquran wàcc na ko. Ndax Muhammad sallallahu taala wa sallam bi ko Yàlla sunu Borom yónnee ak bi mu daataan wàccab liggéey toll na ci 23 at.
Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund 63 at. Alxuraan wàcc 20 at yu mat sëkk. Kon 3 at rek la alxuraan ji wàccul ci li nga xam ne mooy dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bi mu amee 40 at lañ ko yónni moom Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Su ko defee nag alxuraan jooju bawul dara, nga ne ëllëg yamal xiyaam sax bu ñuy duggee àjjana Yàlla nu ci Yàlla boole, ñii dugg sawara Yàlla nu ci Yàlla musal, ñii dugg laxraaf sax alxuraan leeral na ko. Kon sunu borom subhaanahu wa taala bawul dara ci alxuraanul karim. Mooy risalaat rabbi. Risalaat rabbi nag ab leetar la boo xam ne ki ko bind mooy président, muy sunu borom bi subhaanahu wa taala yónnee ko ci ab yonenteem muy Muhammad sallallahu taala wa sallam. Kon moo tax bu fekkee jàng nga alxuraanul karim baax na loolu nga di gëstu aaye yi, jéem cee xam tënk bi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala tënk na ko ci. Waa nag doo ko jël rek di ko denc ci sa armoire wala sa gaal wala sa dencukaayu téere daal nga di ko ci denc, jéemoo gëstu dara, ndax alxuraanul karim du looy jàng ni rek di dem, waa nag dafa war a doon loo xam ne da nga koy gëstu xam ko. Ndax alxuraanul karim de bu fekkoon ne sunu borom subhaanahu wa taala dogal na doomu aadama yi te dëgg-dëgg nu gëstu li nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi ko wax ci alxuraanul karim, kon mbon gi am du am, kon ñàkk jaamu Yàlla gi doomu aadama yi ñàkk jaamu Yàlla du am. Ndax alxuraanul karim sunu borom subhaanahu wa taala leeral na ci lépp. Fi ñu toll nag ci aay bi nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbalee mooy ina la si na gaa ñi nga xam ne amanu dañoo gëm Yàlla, wala si na ak gaa ñi nga xam ne haadoo ay yahood lañu, wa nasaara ak ñi nga xam ne ay nasaraan lañu, wa saabina ak ñi nga xam ne ay jaamukati biddiw lañu. Maanaam dal képp kum ci man di doon, moo xam xaadir la, moo xam tijaan la, moo xam murit la, kum ci man di doon daal te nga góorgóorlu sa kem talaay kàttan di jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gëm ko rek. Moo tax sunu borom ne man daal koo xam ne amana gëm na billaahi Yàlla wal yawmil aaxiri ak gëm bis bu mujj ba muy yawmal xiyaam, waaye bi mu ko gëmee ba nëpp wa xamila dafa def saaleen jëf ju baax, kooku day kum mën a doon sunu borom nee na falahum am na ajruhum seen fay hinda rabbi fa seen borom, wala xawfun déet muy ragal li mu wan gannaaw, wala mun a xalihum ñoom wala xum te déet ñoom yax sa noonu ñuy jàq ca la ñuy jàkkaar loolu muy ëllëg yawmal xiyaam. Maanaam daal képp koo xam ne gëm nga Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, gëm bis penc ba noppi di def lu baax ak foo mën a doon, moo xam xaadir nga, moo xam laayeen nga, moo xam tiijaan nga, moo xam murit nga, fépp foo mën a bokk daal tey def lu baax te gëm Yàlla sunu borom gëm bis penc rek, amut looy ragal fii ci àdduna, amut looy ragal ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, sunu borom subhaanahu wa taala del waxaat na wa is jàpp wa is axas naa misaaqakum, jàpp nañ kóllëre ci waa banoo Israila, war a fanaa nu yëkkati leen faw xaw mu tiim leen atoora aw doj. Muy banoo Israila mi nga xam ne ñu ànd nag yonente Yàlla Muusa, sunu borom subhaanahu wa taala dafa kóllëre ak ñoom ci bëgg nu jaamu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala te bañ ko bokkaale ak dara. Waa sunu borom subhaanahu wa taala dafa mujj nag seen dëgër bopp tax mu yëkkati aw xeer woo xam ne xeer wu rëy a rëy rëy la mu tiim leen. Nga ne boo téenee da ngay jàkkaarloo ak xeer wi, ñu ne leen xusoo jël leen maate naakum li nga xam ne yonente Yàlla Muusa mi ngi leen koy jox bi xuwatin ci force. Waas kuróote ngeen jàng nag maa leen xale fii mi ngi ci tiiri bi, ndax lakum ndax loolu kat laxal lakum tattaxoona ngeen mën a ragal Yàlla. Ndax jamono yooyu téere bi nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa yor, jàng leen ko, ndax su ko defee da ngeen man sa ragal Yàlla sunu borom. Waaye sunu borom nee na suma gannaaw ba taw walaytum du mooyu nan wane gannaaw daal di wëlbati ko waat min ba di saalika gannaaw loolee, maanaam bi nga xamee ne xeer wa dem na. Nga ne sunu borom nee na falaw laa fadlullaahi aleykum, bu du woon ngëneelug Yàlla ak baaxug Yàlla seen borom subhaanahu wa taala aleykum ci seen kaw day waramatoo ak yërmaande gu muy yërëme moom Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, maanaam lekkum ne mu ne ko lakuntum kon waat naa ne dañu nekk minal xaasirina, bokk ci way perte yi. Kii nag bokk na ci ñi nga xam ne ndeysaan ay yahood lañu. Ñoom dañoo waxaat ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa bind asamaan ak suuf si, xam nga ci juróom-benni fan, ndax sunu borom daf na xalaqa samaawaat wal arda fii sitati ayyaamin, asamaan si ak suuf si sunu borom subhaanahu wa taala nee na dama ko bind ci li nga xam ne mooy juróom-benni fan. Te xam nga semaine bi juróom-ñaari fan la. Bi nga xamee ne sunu borom subhaanahu wa taala bind na ko ci juróom-benni fan moom asamaan si ak suuf si, ñoom nag ñoom yahuud yi daal ne Yàlla sunu borom kat daa noppalu samedi bi, kon samedi nee na daal Yàlla moom daa liggéey dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi mu noppalu ko. Te xam nga sunu borom subhaanahu wa taala moom maanaam du sonn. Léegi ba nga xamee ne loolu am na nag, comme léegi comme ñoom ñuy feetu samedi duñ liggéey samedi, waaye nag ci diggante boobu nga xam ne duñ liggéey samedi nag sunu borom subhaanahu wa taala daal ci def benn kiimaan bu rëy, mooy géej gi nga xam ne Mooy am jën ji géej gi. Samedi bi nga xam ne ñoom du ñu liggéey, géej gi jën ji day fii ci kaw géej gi ba nga xam ne day mel ne maanaam daal géej gi lépp xanaa ay jën la. Jën yëpp dañuy génn di fii ci biir géej gi ndeysaan. Te mënuñoo fexe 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 ba jàpp ci jën yi, ndax dimanche rek lan am sañ-sañu liggéey ko, altine, talaata, àllarba, alxames, ajjuma. Ndax ñoo wax ne Yàlla dafa noppalu samedi, kon ñoom it duñ liggéey samedi. Ba suñu borom dogalee, suñu borom nattu leen kon ca loola, seen xel yi nag nekk ci jën ji nekkin woo xam ne bëgg nañu lekk ci jën ji te amun fun ko jaar ndeysaan. Ah, léegi nag ba ay jamono ñu daal di gas ay kàmb ndeysaan, nga xam ne da ngay dem ba ca wetu tefes ga rek nga gas ak kàmb goo xam ne bu ndox mi walee day dugg sa kër, jën ji daal di walangaan ñëwaale ci kër gi. Su ko defee nga jàpp ko, bu ñu waxee ñu ne nun daal rëbbunu ci samedi bi, maanaam jën ji moo ñëw ci kër gi. Bañ demee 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 dem ba mu yàgg nag, comme loolu wàññiwu leen dara, ndax yàgg a def lu bon te gisoo benn résultat boo xam ne alak na la, da ngay jàpp ne lu bon lii nga nekk daal wàññiwul dara. Moo tax sax nit nekk ci ak mbon di am lu bare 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 bare, mel ne koo xam ne daa am xéwal daal, am compte banque, am leneen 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 leneen, jàpp na lim nekk mooy dëgg, ndekete ak jay la. Sun borom subhaanahu wa taala ba mu leen jaayee ban demee demee dem ba rakkaaju nag, ñu benn bis rek ñu daal di xëy dem ca géej gi na léegi daal, au lieu que gas bi léegi bàyyi nañ ko, léegi dañuy dem ca géej ga directement samedi bi dem jàpp ca jën ja. Moo tax sunu borom ne wala xad alimtum, te dëgg-dëgg xamoon ngeen ali si ne gaa ñi nga xam ne ihtadaw danoo jalgati woon minkum te bokkoon ci yéen fii sabti ca bisub gaawu ba. Ah, ba ñu ko defee nag ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo jotoon a dem ca géej ga, ba ña nga xam ne ñoo jotoon a dem ca géej ga ngir sàkku fa ay jën, jàpp fa ay jën daal ci samedi bi. Sunu borom dafa bàyyi ba dugg ca géej ga rek, fa xul naa mu ne leen lawum ña leen koonoo nekk leen yéen ñoo ñu dugg ci géej gi xiradatan ay golo xaasina yu torox. Nga xam ne keroog mboolem ku sa jëkkër demoon ca géej ga rek golo la soppale ko, mboolem ku sa jabar demoon ca géej ga rek golo la soppale ko, mboolem ku demoon ku sa doom demoon ca géej ga rek golo la soppale ko. Ñoom ñëpp daal ñu rëbbi woon keroog ca samedi ba ay golo lañ doon. Suñu borom nee na nag lu tax ma def loolu, fa jaxal naa def nañ ko nakaalan mu di mbugal li ma may ne yadayha ngir ñi nga xam ne di nga maam ñoo ne ca seen kanam, mooy ña nekkoon ca jamono yooyu di dund fekke loolu waaru lool, mu doon loo xam ne daal lu leen di waar la. Wa maa xalfa ak ñi nga xam ne ñoo ne ci seen gannaaw, muy ñun ñi ak ñi nga xam ne ñoo nu jiitu woon. Wa maw'izatan mu di ak waarit waa nag lil muttaqiina ñeel way ragal Yàlla yi ñoo xam ne Yàlla daal moo di Yàlla. Moo tax nit ki war na lépp lu muy ñaan Yàlla mu doon lu mu bëgg. Bul di wax naan Yàlla na ma Yàlla may ay million, wala Yàlla na ma Yàlla may ay këri kër, wala Yàlla na ma Yàlla may ay oto. Saa yoo ñaanee loolu bu ñaan nga nangoo rek ay wa da koy ànd ak moom. Boo ñaanee ay million, bu million yi ñëw day ànd ak ay waa. Boo ñaanee ay oto, bu oto yi ñëw day ànd ak ay waa. Boo ñaanee ay kërit, boo amee kër yi day ànd ak ay waa. Kon nag bu fekkee da ngaa bëgg lu bari te bañ mu ànd ko ay, da ngay wax Yàlla na ma Yàlla may million yi million, wala nga ne Yàlla na ma Yàlla may këri kër, wala Yàlla na ma Yàlla may oto yi oto. Waa boo nee ay oto rek ay wa àndaale ca. Wa is fàttalikul xaala waxoon na Moussa li xaw mi ñeel nitam ña moom yonante Yàlla Moussa ne leen inna laa yaamurukum de Yàlla de mi ngi leen digal antas ba ma baqaratan ci ngeen rey aw nag. La waraloon loolu nag mooy dafa am koo xam ne dafa adopté woon benn waay, mun a waa ji ne ko bu fekkee ne dee naa daal, ah yow daal yaa may doon sama alal ji. Ndax xam nga dañuy bañ doomu aadama buy dund amul doom am alal te amul kenn ko mu adapté pour def ko muy doomam ngir bu dee mu man koo donnu. Ah, Yàlla sunu borom dogal nag mu daal di adapté benn waaye ne ko yow kat bu ma dee yow yaa may donnu. Ba loolu amee nag waa ji nag xaw a yàkkamti alal ji, yàkkamti mu dee. Ah, ba mu donn ko mu tëdd daal benn bis rek, góor gi moom comme tënaa dee te yàgg na fi te moom yàkkamti na alal ji rek, mu tëdd ba guddi mu dem rey ko. Ba mu ko rayee ba noppi nag daa di jël góor ga yóbbu ko ci benn kër, teg ko ca buntu kër ba ngir ne bu xëy tuumaal waa kër googee. Ba sunu borom dogalee ba mu demee ba nga xam ne sunu borom dogal na mu xëy na ñooñu kat yéen a rey sama baay bi. Ah, ñooñu nag na ko nun moom ñoo ngi door a ubbi suñuy buntu, gisuñ ko woon sax bay xam ne ko dee la ak ko deewul, nun yëguñ ko, nun reyuñu ko. Ba coow la bare nag comme jamono yonente Yàlla Muusa la, ah ñu daal ne kon nañ dem ci yonente Yàlla Muusa. Buñ demee daal comme moom day wax ak Yàlla suñu borom directement, ndax Yàlla suñu borom mayoon na yonente Yàlla Muusa Bu amee lu mu bëgg a wax, da ko koy wax directement. Bu waxee ne Yàlla sunu borom nangam ak nangam, Yàlla tontu ko. Nga ne yeneen yonente yi moom, Jibril mooy ñëw ci ñoom wax ak ñoom ne leen Yàlla seen borom nee na. Waaye yonente Yàlla Moussa moom kalaamu laa, da daan wax ak Yàlla sunu borom directement. Ah, biñ dikkee ci yonente Yàlla Moussa laaj ko ko nag ne ko nun daal dafa am génn góor goo xam ne dafa dee. Ah, léegi nag nguur si moom nee na ñii ñoo rey baayam, te ñii moom nee nañ reyuñ ko. Wax dëgg Yàlla, yonente Yàlla Moussa la ne leen ah, loolu la kon xam naa ina laa naka Yàlla moom yaamurukum digal na leen antas boma baqaratan ci ngeen rey aw nag. Ah, ba mu leen waxee loolu ñu ne ko waa yow yonente Yàlla Moussa, xaaloo ñu ne ko attataxisoo naa huusoo an, ndax yow dañu yijje ka reetaan aka ñaawal yow yonente Yàlla Moussa, ngir ne yow ñu ngi la wax ne dafa am ko dee, waxoonu dara lu dul naan ngeen rayu nag. Ana doomu aadama bu dee ako nag moom lan lan jotee? Mu ne leen ah, moom daal xam naa ne ah, xaala mu ne leen moom yonente Yàlla Moussa ahuusu billahi an akoona mina jaahilin, man day maa ngi muslu ci Yàlla sama borom subhanahu wa taala, man yonente Yàlla Moussa ci may bokk ci way riir yi ba tax ma di leen wax loo xam ne bokkul ak li ma war a wax. Xaala ñu ne ko kon adxu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, léegi kon daal waxal nu sa borom nga laajal nu ko rek mu wax nu dëgg-dëgg nag wi kon nan lay mel. Xaala mu ne leen moom yonente Yàlla Moussa innahu yaqulu innaha baqaratun, daal seen borom daal nee na nag woowu laa faaridun wala bikrun hawaanun bayna saalika. Nag woowu ngeen di wax de nee na du doon nag wu magee waa du doon nag wu ndaw, waa daal diggante mage ak ndawe, hawaanun bayna saalika foofu rek lay ne. Faafaloo maa toomaroon waay dem leen ngeen def li ñu leen digal. Ah, ñoom it ba tey comme ñoom dañoo xaw a dëgër bopp, xaaloo ñu ne ko waat adxu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuhaa, maanaam dëgg-dëgg daal ni nag wi mel, waxal nu sa borom rek mu waxal nu daal dëgg-dëgg nag wi daal, ndax nun yonente Yàlla Moussa li ngay wax ci ñun nii dafa xaw a jaxasoo ci ñun daal ci dëgg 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 dëgg, waxal nu ko rek mu gën nu koo leeral bu baax a baax a baax maa lawnuhaa dëgg-dëgg couleur bi. Xaala mu ne leen ba tey moom yonente Yàlla Moussa, xaala mu ne leen innahu nag moom daal yàquul ma ngay wax naan innaha baqaratun daal safraun faaqihun lawnuha tazurru nazirin, maanaam daal na ngeen xam ne nag woowu naw soona soona soon la woo xam ne dafa soon lool ba nga xam ne naw yi ndeysaan couleuru nag wi day bégal ki koy xool, nga xam ne daal rafetaayu nag wi foo ko takk paase na ko ndaxub rafetaay. Ba tey taxut ñu dem rey nag wa. Xaalo ñu ne ko ba tey adxu lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya, ndax inal baqara tasaabaxa insha allahu alayna wa inna insha allahu la muhtadoon. Ñu ne ko daal nag wi moom yonente Yàlla Moussa wax dëgg Yàlla dafa nuroo ci ñun, dafa jaxasoo ci ñun ba nga xam ne te dëgg-dëgg xamul daal li ngay wax nu mu demee, te ndeem soob na Yàlla sax danañ gindee ko moom, dimbali nu rek nga leeral nañu ko. Xaala mu ne leen ba tey moom yonente Yàlla Moussa innahu yaqulu innaha baqaratun laa saloolun tusirul arda wala tasqil xarsa musallamatun laa siyatan fiha. Xaalo bi nga xamee ne suñu borom dogal na yonente Yàlla Moussa ne leen daal nag woowu du nag woo xam ne nag wu mokk la ba tax mu leen di bayal suuf si di leen kurit jël ak yu ne mel, waa du doon nag woo xam ne wu mokk la woo xam ne dégg nga maam da leen di rooseel ay tool ak yu ne mel. Nag la woo xam ne nag amul benn rax, mooy nag la woo xam ne daal couleur bi moom benn couleur, façon couleur bu rafet a rafet la, dara raxu ko. Xaaloo mbooloo moom ne na ko ah léegi da al aana jiixta, kon daal léegi wax nga dëgg, xoolal loolu rek nga ne dafa meloon ne kon yonente Yàlla Moussa lim leen doon wax lépp daal dafa mel ne ñi ngi koy door wax na ko al aana jiixta bil xaqi, léegi daal ci dëgg-dëgg wax nga dëgg, dikki nga dëgg. Fa saba xooxaa ñu daal di rend nag wa. Suñu borom neen wamaa kaadoo xaw tuuti rek yafaloona duñ ko def. Waaye wa is fàttalikul xatatum rayoon na nafsan, fekk na booba rayoon na nafsan ab bakkan. Ban ray bakkan boobu faaradatum ñi di ko jiiñante fii ca bakkan boobee. Wala Yàlla nag muxrujun moo gën a maa kuntum la ñu nekkoon taktu moona doon ko nëbbu. Faxul naa dañu ne leen adri booxu duur leen ko bi ba di lenn ci nag wi. Xam nga nag wi biñ ko rayee ba noppi daa am wenn morso rek wunu jël daal di koy dóor néew bi ndeysaan mu daal di dekki. Moo tax aw nag am na ci morso woo xam ne boo ko dóoree ab néew day daal di dekki nu mu gën a gaawaa doomu aadama yi xamuñu ko. Suñu borom nag kasaalika nekk nii nag la nga xam ne yuhyi llaahu mawta la Yàlla yi dekkelee lu dee. Wa yuriikum ak it mu wan leen aayati ay kiimaane moom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax laxallakum ndax loolu tënxiloo na ñu man caa xalaate xam bu baax a baax. Mais nag jaloore yooyu leen suñu borom subhaanahu wa taala defal dekkale leen niiw ba deewoon, mu xool ba gis waaja ko rey mu ne diw mii moo ma rey. Moo tax ku rey Koo war a doon doo doon yow. Boo fekkee da nga am koo war a doon, moo xam sa baay la, moo xam sa yaay la, moo xam ku mën a doon nga war a am ci moom cirub ndono, boo ko rayee yow doo doon. Moo tax ba mu yëkkati ko moom niiw ba daane diw mi moo ma rey, mooy kam waxoon na ko yow laa def doom, kooka moo ko rey door a diyaat. Xam nga loolu kiimaan la goo xam ne waroon nañ caa doxe ñoom. Sant Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, jaamu Yàlla. Waaye suñu borom nee na su ma gannaaw ba ma leen defelee loolu ba noppi, xasat wow na koŋ xuloobukum seen xol ya, min ba'di saalika gannaaw loolee ma leen defal fa yéen ñoom daal seen xol ya kal xijaarati dafa mel na aw doj, aw asadu xaswatan sax wala mu gën a tar aw doj caag wow. Ndax way ne menel xijaarati am na ci doj yi lama doj yoo xam ne yata fajjaru dana ball minhu bàyyi ko ca doj woowe alanaaru ay dex, mu daal doj woo xam ne day génne ndox nit ñi di ca naan. Kon woowu doj moo tane xol boo xam ne dafa wow koŋ. Doj woowu nga xam ne sax mi ngi ball am ndox nit ñi di ca naan moo gën xol boobu. Wa inna minha am na ci doj yi lamaa yoo xam ne ya saqaqu dana xar, fa yaxruju muy génn minhu moom almaa am ndox. Ba tey am na ci doj woo xam ne keroog yonente Yàlla Musaa bi mu ko dóoree fukki bën bën ak ñaar ñoo balle ci doj yi di sotti am ndox nit ñi di ca naan. Kon doj woowu moo gën xol boo xam ne dafa wow koŋ. Sunu borom subhaanahu wa taala ne wa inna minha am na ci doj yi it lamaa doj yoo xam ne yëxbitu day daanu min xasiyati lay ngir ragal Yàlla. Mooy doj wi nga xam ne keroog ba yonente Yàlla Musaa ne sunu borom subhaanahu wa taala day waxtaan wi neex na. Waaye nag li waxtaan wi neex neex sama borom bi subhaanahu wa taala day li ma gënaloon mooy ma jàkkaarloo ak yow. Keroog ba ko sunu borom ne ko lan tere nii day Musaa mëni suma gis. Fay ni istaqara nag makaana fa safa tere nii, bu fekkee ne doj woowu nekk sa ginnaaw mooy montagne mi, xool nga ko rek mu sax fi mu nekk na dégg-déggeeral rek, dig ma gis yow yonente Yàlla Muusa. Ba Muusa ne gees doj wa rek, doj wa moom dafa tiit ba doon sunguf. Doj wa moom waxtaan wi nga xam ne dégg nga moom la yonente Yàlla Muusa di wax ak sunu borom doy na ko sëkk. Waaye jéem gi gis moom da caa tiit ba far doon sunguf ndax mokk. Sunu borom nee na Muusa daa di xëm. Ba mu xëmee nag fala maa afaaxa ba mu ximmili koo dey moom yonente Yàlla Muusa subhaanaka la wax. Kon nag yéen a ngi ci seen rajo Baol Média 88.5, 628 19 05, 88 628 19 05 ak 88 628 81 08. Képp ko ci am ab laajam bu jëm ci diine mbaa aada, comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne, bari waa na lu bari loo xam ne aada da koy rafetlu, waa nag diine da koy ñaawlu, bari loo xam ne diine da koy ñaawlu, aada rafetlu ko. Kon nag boo gisee ñu ñëw ci risaalatu rabbi muy lettre sunu borom subhaanahu wa taala, képp koo xam ne am nga lépp looy leerlu maa ngay leeralit, booy see seen mbokk la seen xarit Mass Gueye Touba Gare bu Ndaw, kër Serigne Abdourahmane Mbacke moom Cheikh Mamadou Fadilou, di ñaanal baax a baax waajuram soxna Ndeye Lo mu dolli fi yàgg lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal mboolem njaboot gi, di ko ñaanal mboolem taalibe yi. Yàlla mi borom jàmm yàggal nu lool te ànd ak wér ak mboolem jamiul muslimin wal muslimaat yi. Soxna May ñoo ngi lay siyaar baax a baax a baax, ndeysaan nekk fële ca maanaam Baye Fall ga, nu koy siyaar baax a baax moom soxna May Diouf, ak it soxna Dior Gueye ñoom ak soxna Ami Ñang ñoom, ñooñu sunuy soxna lañ. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax, di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel rajo Baol Média ak sëñ daam nekk foofee ca maquette ba ak mboolem gaa yi nga xam ne ay soppe lañ te nekk foofu ci rajo marché Ocass ci maquette bi. Ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax a baax. Du siyaar it mboolem koo xam ne rek yaa ngi koy bàyyi xel, sëñ Ngañ Puy ñoo ngi lay siyaar baax a baax te nekk fële ca maanaam marché bu bees, ñoo ngi koy siyaar baax a baax ba mu sëñ Ngañ Puy ca jàkkay njare jooju. Du ko defee nag sunu borom subhaanahu wa taala nee na bi loolu amee, nee na am na ci doj yoo xam ne nag day daanu ngir ragal Yàlla. Xam nga kon wow doj moo gën doomu aadama bi nga xam ne ab xorom daa wow koŋ. Yàlla sunu borom ne nag wa maa laahu déet Yàlla nag bi xaafilin muy sàggane moom sunu borom xam maa taxmaloona li ñuy def. Lépp lu doomu aadama def rek bu mu jàpp na Yàlla fàtte na ko wala Yàlla xamu ko wala Yàlla yëgu ko, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na amul dara loo xam ne sàggane nañ ko, lépp la ñu réglé teg ko ci ab téere bu leer. Moo tax ëllëg yamal xiyaam doomu aadama bu ñu dajaloo, kenn ku ci na ci ñun dañ lay jox sa téere, say jëf ca lay ne, ñu ne la iqra kitaabaka kafe bi nafsika. Sëñ Amidun Jeng ñoo ngi lay siyaar baax, téer la nekk foofu ca wetu kër sëñ Baara Mbàkke moom Sëriñ Fallu ci jumaa ji, ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Waaye nag sunu borom subhaanahu wa taala dogal mu ne bi nga xamee ne loolu am na, sunu borom ne na afa tat ma xoona moo ndax da ngeen di xeemee ma ko bëgg yéen julit ñi, an yoominoo lakum ñu gëm leen, mooy yi nga xam ne ay yahuud la nekk nasaraan ñu gëm leen.
Waxane kaana te nekkoon na fariixun ab kuréel minhum bu bokkoon ci moom ñoom yasmaxoona daan dégg kalaama lay waxi Yàlla. Ndax ma yonente Yàlla Muusaa ñi mu daan àndal am na ci ñoo xam ne daanañ digg waxi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, waaye nag su ma gannaaw bi yuharrifuunahu ñi di ko far ak téere yi nga xam ne muy Tawreet ak Injiil ak ay yu nu mel ak saaboor yu nu mel, ñu di ko sensé lu bare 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 bin bari maa xaloo gannaaw bi ñu ko xamee ba noppi. Woom te ñoom yéen moon a xam nañ ko. Way saa làqoo ndem dañoo dajeek allasina gaa ñi xam ne amano dañoo gëm Yàlla nag xaaloo dañu naan amano loolu la ñuy wax bu fekkee dañoo dajeek ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, xaaloo dañu naan amana gëm nañ. Waaw, wa isaa xalaa bu nu wéetee wane gannaaw wëlbatiku ndeysaan baaduhum ñenn ci ñoom ilaa baadin jëm ca ña ca des muy seen yeneen mbokk ya, xaaloo danu naan waaye yéen atu haddisuunahum moo ndax da ngeen di waxtaan ak julit yi bi maa ci li nga xam ne fataxallaahu aleykum Yàlla ubbil na leen ko ci Tawreet ak Injiil ak Saaboor mooy seen téere yi daal la ca nekkoon, ndax da ngeen koy expliquer jullit di ci waxtaan ak ñoom li xajjookum ngir ñu mën cee dàgga seen teeg yéen. Ndax xam nga Alxuraan moom leeral na ne lekk ci seen téere yooyee, kon ñoom it bu fekkee ne wax nañ rek danañ ne ah loolu koy ma ngi ci téere yee, ñu man cee dàgg seen teeg ñoom ñu leen koy tere bi ñoom. Sunu borom mu ne hinda lay fa hinda rabbikum fa seen borom afalaa taqiluuna xanaa amu leen xalaat. Loolu nañ wax seen mbokk yi. Sunu borom ne awalaa yéen la moo ndax ñoom xanaa dañoo xamul na ana laa naka Yàlla moom yéex la mu xam na maa yusiroona li ñuy nëbb wa maa yuxlinuuna ak li ñuy feeñal. Wa minhum am na ci ñoom seen biir ummiyoona ñoo xam ne jànguñu ndeysaan, nga ne laa yéen la moo nal kitaaba xamuñu ay téere ilaa amaani lu dul rek ndeysaan seen yaakaar ak seen i mébét rek la ñu am. Way nu moo déet ñoom ilaa yesunoon ndara ñuy ne ci njort rek lu ñuy ne ci ay njort ak yaakaar kese. Waa fa waylun mbugal day leen li si lim ñoo ne li la si ne ñeel na gaa ñi xam ne yaktuboona dañuy bind alkitaaba ay téere, waaye nag biñ ko bindee ci bi ay dim ci seen loxo yi ba noppi su ma gannaaw yàqooloo na ñuy wax naan xëy saa téere bii de mi nindi lay mi ngi bàyyi ko fa Yàlla li yastaroo ngir ñu mën caa jënd bi ca loolee ñuy wax noonu samanan maanaam xalilan njëggu néew, maanaam képp kuy bind ab téere naan ca Yàlla la bàyyi ko ak nangam ak nangam ak yu ni mel, mu ne loolu daal nañu xam ne dañ koo jëndee ci loolee njëggu néew ngir daraja dañ cee amee lañ cey faakutoog di ko ca amee jëru ko. Fa walin mbugal daal lahum ñeneen mi maa katabata la nga xam ne dégg maam ña ngi ko cay fàggoo ay dem ca seeni loxo. Wa waylun mbugal mu ne maa katabata la nga xam ne moom la ñuy bind ci seeni loxo daal mbugal ñeel na leen ca. Wa waylun mbugal lahum ñeel na leen ci li nga xam ne dégg nga maam ña ngi ko cay fàggoo mi maa yegg si boon. Waxaalu boo leen waxee ne leen waaye yéen lii ngeen di def tee ngeen koo bàyyi, xaaloo ñu ne ah nun de lan tamassanaa naaru ilaa ayyaaman, nun daal sawara moom xamee ne du nu lakk lu dul ay fan kese moo doo det yu nu lim. Te suñ borom day xanaa waxu wax na ne benn fan bu yamal xiyaam day 50,000 ati àdduna lay tollool, miqdaaru 50 alfa sana, 50,000 ati àdduna mooy benn fanub yawmal xiyaam. Kon bu fekkee 50,000 ati àdduna mooy benn fanub yawmal xiyaam, ñoom ñu ne sawara moom ay fan rek lañ fay am. Kon ñooñu xamoonu te dëgg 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 dëgg, ndax benn fan di 50,000 ati àdduna buñ fa amee ñetti fan xaw ma fu ñu jëm. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ne ah ñoom comme ñoom ñoo wax loolu, xul nee leen attaxasatu moo ndax ñoom danoo am mbaanu jàpp hinda lay fa Yàlla dañ kóllëre. Su fekkee loolu ñuy wax da dëgg la ci ñoom dañoo kóllërante ak Yàlla, ah falan yuxlifu laahu wa'dahu de moom Yàlla moom du wuute kóllëreem. Yàlla moom lu mu la wax rek dana ko def. Bu fekkee dañ ko kóllërante ak Yàlla day loolu moom amul problème. Am tàqooloo na wala dañuy wax xale lay ci Yàlla maalaata la mënu luñ xamut, xama ne kay ñooñu la ñuy wax ci Yàlla lu suñu borom subhaanahu wa taala luñ xamut. Suñu borom na balaa ah kay man kasabat ku ci fàggu maanaam wut ca sayyi atan lu ñaaw, ah wa ahaata dana ko peek wër ko ba mu daj kap bi moom xati ataxoo ñaaw téefam woowee muy def. Foofu laay te ñooñu de suñu borom ne asaabu néeri ñooy waa sawara hum ñoom xaali doona dañuy sax fii ca biir sawara wa. Ah wala si ne gaa ñi xam ne nag amano dañoo gëm Yàlla wa xaamiloo tey def as-saalihaati jëf ju baax. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala doona gëm naa Yàlla rek daa di toog. Boo gëmee Yàlla ba noppi da nga cay boole di def jëf ju baax. Sunu borom nee na ulaayka ñoom de asaabul jannati ñoom ñooy waa àjjana, hum ñoom it xaalidoona dañuy sax fiiha ca biir àjjana ja. Waj fàttalikul axas naa jëloon nañ misaaxan kóllëre bani Israël ci doomi Israël yi. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na kóllëre gi ma jëleen ci ñoom nag dama leen waxoon na leen laa tan bu doona bu leen di jaamu ila law ku dul Yàlla, wabil waalidayni seen ndey ak seen baay it insaana na ngeen def ak rafetal ci seen diggante ak seen ndey ak seen baay, wasul xurbaa ak borom jegeñaale yi, moo xam sa rakki baay la, moo xam sa magi baay la.
Moo xam sa rakk yaay la, moo xam sa magi yaay la, wal yataama ak jirim yi, wal masaakin ak miskin yi. Ñii daal na ngeen def ak ñoom lu rafet. Wa xoolu te ngeen di wax ak doomu aadama yi li naasi ñeel nit ñi xusnan njekk. Dee leen wax ak nit ñi ak baax te bañ a wax ak nit ñi ak bon bon. Ah, wa aqimu salaata te ngeen di taxawal julli nag, dee leen julli. Waatoo sakaata te ngeen di joxe asaka. Su ma gannaaw ba nag ba leen Yàlla suñu borom waxee yii ne leen kat maanaam jàpp naa ci yéen kóllëre daal na ngeen jaamu Yàlla seen borom subhaanahu wa taala, bu leen jaamu ku dul Yàlla. Seen ndey ak seen baay na ngeen rafetal seen diggante ak ñoom, ak mboolem way jege ñaale yi ak jirim yi ak miskin yi, te ngeen di wax ak nit ñi lu rafet, te ngeen di taxawal julli tey joxe asaka. Ba ma leen waxee loolu suma gannaaw ba tawallaytum wëlbatiku na lànk ilaa xalilin ba mu des lu néew minkum te bokk ci yéen. Sunu borom nee na wa antum te ñoo ne muxri doona ñu nga dummóoy wax ji ma leen wax. Ah, way fàttali ko axas naa jëla nan misaaqakum seen kóllëre ba tey ne leen laa tasfikoona dimaakum, bu leen di tuur seeni deret, bu leen di agressé kenn di tuur deret di jamanteeka def yow. Wala tuxrijoona anfusakum te bu leen di génne seen bopp, maanaam jël sa mbokk génne ko dëkk bi wala nga génne ko kër gi, min diyaarikum seeni kër, bu leen ko def de. Su ma gannaaw ba axrartum mooy décidé woon noonu loolu saxal ko d'accord ca. Wantum te yéen de tasadoona yéen a ngi koy seede. Su ma gannaaw ba nag antum yéen na moo ne haula yéen a ngi nii taxtuloona anfusakum di rey seen bopp, te waxoon naa leen ne bu leen ko def. Wa tuxrijoona min di fariqan minkum ak it di génne fariqan ab kuréel minkum te bokk ci yéen min diyaarihim seen kër yi, te waxoon naa leen bu leen di génne seen menn mbokk seen kër yi. Tasaaharoona ngeen di sot sotloo ñooño xalim ci yéen bil ismi ci bàkkaar wala xudwaani akuk noono. Wayn yaatukum te ndem dikkal ne leen usaaraaku nu jàpp nag. Xam nga ñoom mën nañoo xeex seen mbokk sonal ko lool génne ko kër gi mbaa nu rey ko, waaye nag bu fekkee dañ ko jàpp dañ koy daal di tufaa dooxum, dañ koy daal di jotoo, mooy dajale ab xaalis fas yéene génne seen mbokk moomu bu nekkee ci tolof tolof daal yoo xam ne du seen problème seen diggante ak ñoom, ñu daal di koy fexe ba génne ko ku sot lijjanti lu xam ne tufaa dooxum lay doon, dañ koy jotoo. Waxoote moo loolu day ñuy def noonu muharramun lu araama la aleykum ci yéen. Ixraajukum génne gi ngeen leen di génne kër yi dëkk bi. Moo yéen moo ndax yéen afatoomi noona ndax da ngeen di gëm bi baadil kitaab bi lenn ci li ma leen digal ci téere bi, waxtaak foro nag di weddi bi baadin lenn ci téere bi. Téere bi moom da ngay boole gëm lépp mbaa nga weddi lépp, waaye gëm lii balee moom mun tane. Na fa maa jasaaw man mu ne fa maa jasaaw man déet fayu ki nga xam ne yafalu day def saalika loolu minkum te bokk ci yéen loolu da ak fayam ilaa xesyon gàcce rek lay doon feeyaatu dunyaa ci dundu gaa duna gii. Wa yamal xiyaam te bu yamal xiyaamee day yuraat doona danañ ko delloo ko ba ilaa asadil hasaabi ci gën gaa tari mbugal. Maanaam luñ ko wan àdduna rek yawmal xiyaama koy gën a saf ci moom. Ndax xam nga fi ne tey jii léeg-léega yoon jàpp kenn duur ko ca buntu kër ba wala duur ko ca biir kër ga ba mu xaw a sonn, waaye bu demee ñooñu ko doon jël si luñ ko wan rek maanaam ñami fekkee koy raw. Ñooñu moom ñoo koy dàq dóor, ndax ñii sax jël si rek leen waroon a ceene, waaye dóor waru leen woon, waaye teewul buñ ko dóoree ba bàyyi ko bu demee ca kaso ba la dóor yi gën a métti. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala nee na ñooñu des ni leen toroxal fii ci àdduna, waaye nag yawmal xiyaam danañ leen dellu ci gën gaa tari mbugal. Te wamaa law déet Yàlla nag bi xaafilin muy sàggane xamaa yaxmaloona li ñuy def. Suñu borom nag ulaayka ñooñu de allisi mooy gaa ñi xam ne istawar xayaata istarawul xayaata dunya bil axirati, danoo jël seen àdduna daal jënde ko seen alaxira. Maanaam daal au lieu que ñu daal di jaay seen àdduna jënde ko alaxira daal, dëddu àdduna jublu alaxira defuñ ko, danoo bàyyi alaxira jublu àdduna. Ñooñu de sunu borom nee na falaa yu xaffafu anhumul azaba, kenn du woyefal mbugal ma ci seen kaw, day tar rek. Te walaa xum déet ñoom yun soroon ak kenn mën leen a dimbali, kenn mun leen a dimbali. Wala xadaate naa ci dëgg-dëgg joxoon nañ Muusa alkitaaba, al yonente Yàlla Muusa alkitaaba téere ba, waxa fay naa ñu tofal, mooy ñu tofal ñu bare bare min bay di ci gannaaw bi birisul ci ay yonente. Waate naa joxoon nañ Isa Ibnu Mariama kay doomi Mariama ja albaynaati yu leer, muy lay yu leer a leer. Wa ayat naaw ñu dëgërale ko bii ci ruuhil xudusi ci ruugu sell ga. Xam nga yonente Yàlla Isa moom amul baay, am na yaay waa amul baay. Moo tax Yàlla sunu borom sàkk na ci alquranul karim, maanaam ki nga xam ne mooy maam sunu aadama amul ndey amul baay, waaye ki nga xam ne mooy maam sunu Xawaa moom am na baay waa amul ndey.
Ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Isaa am na ndey waa amul baay. Kon kii am na ndey te amul baay, kii am baay te amul ndey, kii amul ndey amul baay. Yàlla nag door a sàkk nag léegi ku juddooti rek am ndey ak baay. Aha, loolu nag mooy nun ñii, ku judd rek amaan nga ndey ak baay ba mu des Isaa ak maam sunu Hawa. Hawa moom am na baay waa amul yaay, Aadamaay baayam. Isaa moom am na yaay waa amul baay, Mariama mooy yaayam. Aadama nag moom ban la ko Yàlla sunu borom liggéeyee, mooy tabax. Maam Aadama min turaabin, suuf la ko Yàlla sunu borom sàkkee. Moo tax Yàlla sunu borom day wax lam ya lidd walam yoo ladd. Saa yoo ne Yàlla moom jurul kenn, waa day wax kenn juru ko. Doomu aadama nag bari na ñu nekk ci àdduna bi juruñu kenn, foofu moom am nañ ci markaas. Waaye nag fa ngay xamee ne dun Yàlla mooy dañ leen a jur. Kon lam yelit walam yoolad, jurul kenn, kenn juru ko. Man ngaa wax nag man juruma kenn, moo xam da ngaa am soxna te moo doom, moo xam da ngaa am jëkkër te moo doom, man ngaa wax ne juruma kenn. Waaye nag juree suma moom mënee su koo wax. Kon faaw rek nga jure mbaa nu jur la. Yàlla nag lam yalid walam yoo ladd. Kon Yàlla rek moo di Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ne moo yéen ndax yéen afa kullama jaakum, afa kullama jaakum, moo ndax saa yoo xamee ne dikkal na leen rasulun ay yonente bi maa laa tahwaa anfusakum, ci loo xam ne neexul seen bakkan daal, maanaam daal ci loo xam ne du seen bànneexu bakkan. Ah, istakbartum, ngeen rëy rëylu, farixan mbooloo kuréel, kasabtum weddi ñooña, wa farixan beneen kuréel ba taxtuloona di leen rey. Ah, waxaaloo boo leen waxee ñu naan xulubu naa sunu xool yi daal xulfun dafa tëjee. Sunu borom na bàlle am kay laxanoo moo la Yàlla rëbb na leen bi kufrim ci sababu seen weddi gii. Fa xalilan lu néew nag, lu néew a néew maa yu'minuuna dañuy gëm. Wala maa jaahum ba nga xam ne dikkal na leen kitaabun ab téere min hindi lay bu bàyyi koo ci Yàlla, muy alquranul karim, musaddiqan di dëggal li ma maaxum li nga xam ne moom la ñu yor, muy Tawreet, Injil ak Saboor ak seen téere yooyu. Wa kaanoo nekkoon na min xablu bu njëkkoo téere alquranul karim di wàcc, yastaftiuna di sàkku ubbiku di naan ay waaye nun war a noonu am téere bu nu àtteeg yu ne mel. Xaala la si ne ci ñi nga xam ne kafaru doona weddi Yàlla, fa la maa jaahum ba nga xamee ne dikkal na leen moom alquran, maa la nga xam ne xarafu xam nañ ko, kafaru ñu daal di koy weddi bii moom alquran. Sun borom na fa laxnatullahi rëy rëbbam Yàlla xalal kaafirina nekk na ci kaw yéefar yi, te bii sa bon na maa li nga xam ne istaraw jënd nañ ko day bii ci ñoom anfusum seen bopp, liñ jëndee seen bopp day bon na lool. An yakfuru ci ñu weddi alquran bi maa ci li nga xam ne ansala law Yàlla wàcce na ko, bax yan ci ak mbewte rek moo tax nu weddi ko. An yunassila law ci Yàlla wàcce min fadli ci ngëneelam xalaa man yasaaw ci ku ko neex. Alquran ji Yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naan mënoon na ko wàcce ci ñeneen ñu bokk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na ñoo xam ne ñoo ko ëpp ay garaat, ñoo ko ëpp xaalis, ñoo ko ëpp nangam. Yàlla ne déedéet, Yàlla moom mooy wàcce alquran ngëneelam ci ku ko neex mi ni baadi ci ay jaamam. Fa baa oo dellu nañ bi xaribin ca mer xalaa xaribin ca kaw mer manu yoroon wala kéefren ñeel na way weddi yi daal xasaabun mbugal moo xam ne muhinun muhinun mu leen di doyee di lay doon. Way saa xirilom bu ñu leen waxee amino gëm leen bi maa li nga xam ne ansala law Yàlla wàcce na ko, xaaloo ñu ne nun daal noominu dañuy gëm rek bi maa li nga xam ne unsila wàcce nañ ko ale naa ci ñun, mooy Tawreet ak Injiil ak Saaboro yu ni mel. Waaye way ak faroona dañuy wedd nag bi maa li nga xam ne waraa ma ngi ca gannaaw muy alxuraanul karim. Woote moom day alxuraan moom alxaq moo di dëgg te musaddiqan daa dëgg nag li ma maahum lanu yor ñoom, mooy Tawreet ak Injiil ak Saabor. Alxuraan moom bi mu dikkee weddiwul benn téere. Xul nee leen yéen comme da ngeen a gëm Tawreet ak Injiil ak Saboor ak yu ni mel, ah falima kon lu tax taxtuloo na ngeen daan rey anbiya Allahi ña nga xam ne ñooy yonente Yàlla yo yoroon téere yooyu min xam lu mu njëkk. Téere yooyu ngeen naan moom ngeenu gëm, moom ngeen gëm yéen, lu tax ngeen daan rey yonente ya nga xam ne ñoo ko yoroon? In kuntum mu'minin, bu fekkee gëm ngeen Yàlla. Wala xad jaakum yéen daal ca dëgg-dëgg dikkal na leen Muusa Muusa bil baynaat ci yu leer. Ba mu leen ko dikkalee su ma gannaaw itaqatru man hijji la ngeen jël aw sëll min ba di ca gannaaw boobu antum te yéen saalimun ay tooñkat ngeen. Yonente Yàlla Muusa bi nga xamee ne Firawna sonal na ko ba mu daw génn dëkk ba ànd ak mbooloo mi nga xam ne moom la àndaloon, ndeysaan or ba nga xam ne moom lañ àbboon ci jigéeni Firawna ya, ba nga xamee ne dem nañ ba jéggi géej gi, ndeysaan Firawna lab ak mbooloo moom àndaloon mépp mépp, nga xam dëkk Firawna ba moom la ëpp te àndoon ak Firawna moom ñëpp a torox, ndax géej ga daawan na mboolam ko àndoon ak Firawna ak seen fas yaag jigéen ñaag góor ña ndeysaan ak mboolam ñu toppoon yonente Yàlla Muusaa ngir di ko dàq pour jàpp ko, ñëpp a torox alku ndeysaan. Kon or boobee Yonente Yàlla Muusa jiggi waale woon mook mbooloom ma. Kan wax Saamiri yu, Saamiri yu da ko togg baxal ko ba nga xam ne di nga maam ruy na, mu def ko aw nag. Aw nag la ko def, nagu or. Ba mu ko defee nagu or nag, dafa gisoon foo xam ne fasu Jibril dafa cëppeelu woon, mu tibb ca suuf soosee xëpp ko nag wi muy naññi, nag wi di naññi. Ba mu naññi nag, fekk na boobu yonente Yàlla Muusa moom booba mi ngi di yàlla ak sunu borom subhaanahu wa taala ca doj waa. Ah, ba loola amee nag, Saamiru ne leen Muusa day yàllaam jam doon seeti danoo juyoo, mooy sëll wii, nag wi mooy Yàlla yi Muusa ja. Dañoo réeroo ñoom ñaar. Muusa moom la doon seeti, réeroo ak moom. Nga ne gaa yam àndaloon di ko jaamu, di jaamu nag wa. Ki nga xam ne mooy Haaruna sax wax na leen ne leen ay waay, tée ngeen a bañ a jaamu lii nga xam ne du Yàlla, lii moom du Yàlla. Ñu ne ko nun daal ci lii la ñuy sax di ko jaamu ba keroog Muusa di ñëw rek nanu du sama Yàlla ji, ñu door a xool leneen nu def, waaye nun moom fii la ñuy sax di ko jaamu. Moo tax ba Muusa dikkee daal di poñe ki nga xam ne mooy Haaruna, ndeysaan, ndax magam la woon. Haaruna moom ak Muusa, ndeysaan, bi nga xamee ne poñe na ko, mu ne ko ay waay, yaa ibnu umma, ay waay yow sama doomi nday ji, bul ma poñe, laa taaxus bi lihiyati wala bi ra'si, inni xasitu an taqula faraqta bayna bani Israil wa lam tarqub qawli. Bul ma poñe, bul jàpp sama sikkim bi, ngir damay bañ rek nga doon ma wax naa ma yaa tàqale banu Israila. Nan wax naa lu ma man, waa xaw tuuti sax nu ray ma. Ah, Moussa daal dina gees, daal di gis Saamiri yu nag waa yow Saamiri yu, maa xat bu ka, ana lan mooy sa mbir yow, nu mu demee? Saamiri yu nag, Saamiri yu comme moo defar nag wi, daal di koy expliquer na ko man daal damaa defar nag wi rek, sama xel daal moo ma may rek ma gisoon foo gis loo xam ne ñoom gisuñ fa basartu, damaa gis loo xam ne ñoom bi maa lam yëpp suru bii ñoom gisuñ ko. Ah, bi nga xamee ne gisuñ ko nag, man ma gis ko, ma tibb ca tànku fas wi nga xam ne ci la Jibril waroon, sànni ko nag wi rek muy naan ñi ma ne leen yàllay Muusaa ji moo nekk nii. Muusaa ne ko nag andi ko, mu andi ko, Muusaa lakk ko ba mu xëm, mu daal di koy sànni ci géej ga ndeysaan. Ba mu ko sànni ci géej gi daal ne leen xam nga kii du Yàlla, mbooloo mépp xam ne lii du Yàlla. Mu daal ne Saamiri ne génnal mbooloo mi, yow sa toroxtaange mooy bu laal kenn, bu la kenn laal, ku la jege rek ne ko laa misaasa, bu la kenn laal. Fi ne Saamiri noonu la toroxee génn mbooloo ma. Moom nag la sunu borom subhaanahu wa taala di nettali fii. Mu ne suma gannaaw bi Muusaa demee ite xasul mu jël nañ ala hi jëlaw sëll min bëri ca gannaaw yonente Yàlla Muusaa, wantu te ñoom saalimoona ay tooñkat lanu. Way fàttalikol axas naa jëla nu misaaqakum seen kóllëre wala fanaa nu yëkkati leen fawqakum fa leen tiim ba tey tuuro a toora doj waa. Moo doj woowu nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala da ko wàccee woon ci asamaan si ba mu tiim leen ñoom ba waa banu Israayila. Mu ne leen jël leen li leen yonente Yàlla Muusaa wax mbaa xeer wàcc seen kaw. Xusoo maa aataynaakum bi xuwatin waas moo ngeen dégg liñ leen ci wax. Xaaloo ñu ne ñun daal sami naa dégg nañ waa waasee naa mooy nañu mu ñoo lànk moo daal d'accordun, déglu nañ waaye dégguñu. Wa usri boo dafa jaxasoo fii xulubihim ci seen xol al hijj la sëlluwa sëlluwan dañ jaamu daal bokk na ci li yàq seeni xel bikkum ci ñoom. Sunu borom subhaanahu wa taala nag bi kufrim ci sababu seen weddi googu nag, xul waxal bii sa bon na maa li xam ne yaamurukum digal neen ko bii ñoom imaanukum seen xalaat yooyu seen gëm-gëm boobu in kuntum mu'miniin bu fekkee ne gëm nañ Yàlla. Xul ne leen in kaana ndeem dafa nekk ci yéen yahood yeeg nasaraan yi lakum ñeel leen daarul aaxirati ko këru alaaxira, bu fekkee daal yéen ëllëg yomal xiyaam yéen rek a fay texe, yéen a fay am lu baax hinda lay fa Yàlla xaalisatan daal ngeen set ca wecc nga xam ne kenn raxu ko yéen min dooni naa si nit ñi bokkunu ci. Ah, fatamanawul mawta, mébét leen dee, jéem leen a bëgg a dee, in kuntum saadiqiin bu fekkee wax ngeen dëgg. Ah, sunu borom na wala neeta man na woonoo xóor duñ ko mébét mukk abadan faw bi maa xadamat ngir sababu li nga xam ne jiital na ko ay dim seen loxo ya, ndax ñoom xam nañ liñ def, xam nañ li seen kanam. Moo tax ku la gën a ñeme Yàlla moo la gën a ragal dee, ku la gën a bon moo la gën a ragal dee. Foo fekk waaju baax dee tey ak dee suba la yemale. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax sabit yaqin ya fi xalbin bi laa wajalin hatta uhibba li xaaka xëya law. Sunu borom subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma saxal ci ak gëm sama xol bii, sabit yaqini fii xalbin bila wajalin, loolu teg benn njàqare ba nga xam ne xaataa on ba damay bëgg li xaaka dajeeg yow xàq ya law dëgg dëgg dajeeg yow. Ndax mboolem gaa yi baax yi moom xam nañ ne balaa waa Yàlla fay da ngaa dee. Yàlla moom du fay ko di ñaare. Watu wa fa kullu nafsin bimaa kasabat wa hum laa yuzlamuun. Bu koy fay ëllëg lay doon. Sunu borom subhaanahu wa taala moo tax duñ ko mébét mukk ngir la ñu jiital. Waaw nag walaaw Yàlla moom xaalimun ko xam la bi saalimiina tooñkat yi. Sunu borom ne wala tajidannahum, waat naa ne da nga fekk ahrasa naas yi, ki gën a xir ci doomu aadama yi, ci nit ñi, xalaa xayaatin ci ak dund, ki la gën a bëgg fanu gudd, ki gën a bëgg fanu gudd te bokk ci doomu aadama mi ne la si ne mooy gaañ a xam ne asra ko ay bokkaalekat lan. Bokkaalekat yi buñ sañoon du ñu dee mukk mukk. Yawat day bëgg ahadoom kenn ci ñoom law yaxamaru alfa sanatin, donte dund na 1000 at, ñoom bëgg nañ loolu. 1000 at taxu leen a doyal. Waane wa maa huwa bi mu sës yi, loolu dund junniyaat yi taxu leen a sori dara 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 mi ne naa saabi ci mbugal mi. Suñu borom nee na dund 1000 at ak 3000 at ak 4000 at ci yam taxul mbugal mi moom sori. An yoo xam mara ci ñu dund junniyaat yooyu. Wala Yàlla moom basirun ko gis la bi maa yax ma doon li ñuy def. Xul man kaana, képp koo xam ne dafa nekk nag addu wan di ab noon li Jibril, ci Jibril. Ndax xam nga Jibril li tax ñoom ñu bañ ko mooy wàcce alquran. Jibril bañ giñ ko bañal mooy wàcce gi muy wàcce alquran ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko wax secret yeeg yu ne mel. Ma fay noo naka moom Jibril nasarahu, wàcce na ko moom alquran xalaa xal bi ka ci sa xol bi yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bismillahi nag ci ndigalal Yàlla. Waaye nag musaddiqan di dëggal li ma bayna yadayhi, li nga xam ne mi ngi ci ñoom, wa hudan ak jub la moom alquran, wa busra mbégte la waa nag leen moome ne ñeel ñi gëm Yàlla. Man kaana koo xam man dafa nekk addu woon di ab noon lillahi ci Yàlla, wa malaayikati ak i malaakaam, wa rusuli ak i yonanteem, wa Jibril ak Jibril, wa Mikaayil ak Mikaayil, a fay na laa naka Yàlla da moom man adduwun noon la lil kaafiriina ci way weddi yi. Wala xad anzalnaa, ca dëgg-dëgg wàcce woon nañu ilayka ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aayatin ay kiimaan bayyinaatin yu leer. Wa maa yakfuru du ko weddi nag moom aay yooyu biyee moom ilal faasiquuna, dara kàccoor yi rek ñoo koy weddi. Awa kullama haahadoo hahdan, moo ndax ñoom saa yoo xamee ne kóllëre nañ kóllëre, nabasoo daal di koy sànni, fariqun mbooloo minum te bokk ca ñoom, balaam li am ak serum li ëpp ci nit ñi ci ñoom laa yoominuuna duñu la gëm. Kon nag loolu lan daan barkeelu rek ci risalaati rabbi, sunu borom bi subhaanahu wa taala di wax na ci yéen ci seen rajo Bawal Média 88.5 ngir alquranul karim di risalaati rabbi, lettre sunu borom bi subhaanahu wa taala. Kon xam naa ne ñu jox tuuti rek sunu jëwrin, su ko defee 20 heures li nga xam ne mooy 17 moo jot, ñu jox ko tuuti mu tegal nu tuuti ñu mën a dallu tuuti.
Yaay borom yër ba yaa teggi tuuro. Sëriñ Fallu caraw. Baayu Mbeen déglu leen tey ma baakati mbar fa. Yàlla mi fale fal na ko buuro. Sëriñ Fallu caraw. Galas baayu Mbeen déglu leen tey ma baakati mbar fa. Yàlla mi fale fal na ko buuro. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Baayu Mbeen.
Jërëjëf, kon xam naa ne ñu sant bu baax a baax ki nga xam ne moo di sunu technicien. Xam naa DJ Boussou dafa mel ne moo nekk ci tey ci wàllu technique bi. Ñu koy ñaanal tawféex bu ànd ak wér-gu-yaram, ndax it comme ni ma koy faral di waxee saa su ne, su ngeen demee ba man di diglu bu baax a baax a baax te diglu déggu leen benn, dégg nga maam, bruit wala benn son boo xam ne, dégg nga maam, bokkul ci li nga xam ne mooy émission bi, maanaam sunu techniciens yi ñooy ñi ko waral. Di leen ñaanal tawféex bu ànd ak wér-gu-yaram, di wax ne maanaam jëwriñ ji ñoo ko ñaan baax a baax, sëñ Modou Diop Thiar, Yàlla sunu borom dolli koo jàppale, aar ko, musal ko ci daraja suuratu Yaasin, ba lim bëgg ci li nga xam ne mooy liggéey la l'islam, sunu borom subhaanahu wa taala defal ko ci ndam lu rëy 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 ba nga xam ne Day dema dema dem ba rajo Bawol Média doon ay télé, maanaam xéwal goo xam ne daal kenn ku ci ne dina ci mën a gis boppam bu baax a baax a baax, jariñu ak jariñee. Ngir ne comme niñ koy faral di waxee saa su ne, seen émission bi nga xam ne mooy jataayu diine, lëggeel Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala rek ak jariñoo ak jariñee rek moo waral maanaam ñu koy doxal ci seen rajo Baol Média chaque guddi àjjuma boo xam ne 19h20 jot na ba 21h. Su ko defee nag, seen mbokk la, seen xarit Mass Gueye, saa su ne di ko faral di def li nga xam ne mooy laaj ak tontu ci wàllu diine. Képp koo xam ne it bëgg naa dugg ci émission bi, bu defee 88 628 19 05 wala 88 628 80 81 08. Waaye nag bonus du ci woote, crédit direct lay doon, waaye lu mu néew néew it dana dugg si. Su ko defee, bu fekkee dafa am lu muy leerlu wala lu muy leeral, su ko defee su dugg see rek des na ko ko leeral incha Allah. Maanaam bu amee lu muy laabire mbaa muy laaj daal, nun daal soxla nañ ñaar yëpp, mooy leerlu ak leeral. Baye Cheikh Yéri Diall it noo ngi lay siyaar baax a baax, di siyaar sëñ Fallou Ndiaye nekk fële ci Ndindi, Sëriñ Fallou Mbàkke, ak mboolem ñuy bàyyi xel rajo Baol Média, rawatina seen émission bi nga xam ne mooy jataayu diine. Di ñaanal mboolem way jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, taati leen ci yërmandeem. Waa di ñaanal mboolem way dund, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala saxal nu ci jub ak jubal. Wastaqim kama umirta, ñu sax ci jub ni nu ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digee, kama umirtu, ni nu ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digalee, ñu sax ci bu baax a baax a baax tey yeewu. Te it di wax ne képp kuy dund di nelaw, boo dee da ngay yeewu, waa day fekk booba rëccu passé. Kon nag doomu aadama war naa góorgóorlu baax a baax ci àdduna. Boo gisee it may wax naan dafa am loo xam ne diine da koo rafetlu ba noppi, maanaam aada ñaawlu ko. Am loo xam ne it aada da koo rafetlu, diine ñaawlu ko. Loolu nag ci benn façon la boo xam ne da nga koy jàllar bi rek. Bii diine da koy rafetlu, aada ñaawlu ko. Bii aada da koy ñaawlu, diine rafetlu ko. Bi nga xam ne aada da koy rafetlu, diine ñaawlu ko, mooy yóbbu sa yaay Màkka, yóbbu sa baay Màkka te demoo Màkka. Loolu moom aada kontaan na ca, rafetlu na ko, àdduna bi pay maasa tàgg la naan daal diw daal amul moroom, yóbbu na ndeyam Màkka, yóbbu na baayam Màkka. Loolu moom aada kontaan na ca, waaye nag diine ñaawlu na ko. Diine lim soxla mooy yow mi yóbboo nga dem ba noppi, do bala nga ne naam nefa. Mooy yow mi am yaa war a dem ba noppi door a yóbbu, donte ndey ak baay la. Déedéet, loolu aada la waaye du diine. Diine dëgg-dëgg mooy yow mi man nga def ba noppi door a defal koy defal. Kon yow mi man te am xaalis te am kàttan te mën a aji Màkka, foo mën a nekk, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, nga di ndaw, yaa war a dem Màkka ba noppi. Soo demee ba def sa farata ba noppi nag, yow nga xam ne sa warugar mat na, ndax aj Màkka benn yoon ba mooy farata. Soo ko xasee def ba noppi nag, boo noppee mën ngaa yóbbu sa baay, boo noppee mën ngaa yóbbu sa yaay, boo noppee mën ngaa yóbbu sa xarit wala nga yóbbu ku la neex. Waaye nag di yóbboo te demoo moom du farata. Aada nag dana bég ci yóbboo yi ngay yóbboo te demoo, waa diine mere na la. Mi mel ne tey ji asaka rek, tey ji bu fekkoon da ngaa am 4 millions, 20 000 ya nga war a génne asaka joxe ko, sa yaay du ko joxe, sa baay du ko joxe, sa nijaay du ko joxe, sa mag du ko joxe, sa rakk du ko joxe, yow yaa koy joxe. Yow mi nga xam ne yaa am 4 millions. 4 millions yooyu nag, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, boo amee 4 millions ren ba déwén, asaka war na la. Asaka nag tey ji bu fekkoon ne da nga maanaam tekki am natt 2 millions, ñu wàññi 2 millions teg ko ci sa loxo, doo ko asakaal. Déedéet, 2 millions yooyu da nga ko yor di ci dóor dàqee, moo xam da nga ciy jënd ak a jaay, moo xam da nga koy dugal ak a génne fenn ci dara daal, muy mos dara, di indaale dara, saa yu duggee indaale dara. Weer woowee nga xam ne ca nga tekki woon natt ba, bu diil see déwén, bu la fekkee 3 millions da ngay génne 15 000, bu la fekkee 4 millions da ngay génne 20 000, bu fekkee mu fekk laa dégg nga maam li nga xam ne mooy 6 million nag, da ngay génne 30 000. Sunu borom subhaanahu wa taala nag da ngay xool ndeysaan, 10 million nga door caa génne 100 000. Xam nga kon sunu borom subhaanahu wa taala yërëm na jaam ñi. 10 million, 10 millions 500 mille, loolu ca dëgg-dëgg yéeme na yéemin koo xam ne wax dëgg Yàlla tabaarakallaa fii, yërëm gum yërëm jaam ñi moo rek mooy li ko waral. Ndax it ku nekk xam na ne million bu ne 5000, million bu ne 5000, bu dee 10 million sax 50 000 lay doon, du mat sax 100 000. Ndax maanaam million bu ne 5000, 2 millions yi mooy 10 000. Su ko defee li nga xam ne dégg nga maam mooy 4 millions mooy 20 000, 5 millions yi mooy 25,000, kon 10 millions yi 50 000 rek lay doon. Kon koo gis mu génne 100 000, xamal na am na 200 million.
Koo gis dégg ma mu génne 1 million asaka, xamal na am na 400 million. 400 million, 1 million nga ciy génne. Mu doon loo xam ne ca dëgg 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 dëgg, wax dëgg Yàlla, loo sakkana sakkan la, loo xam ne maanaam tabaarakallaahu fii daal ci yërmande, ndax 25 yu ne, 1000 francs yu ne 25 nga ciy génne. Kon daal ci total rek, saa yoo amee 500, 1 million 500, 1 million bi yaa ngi ciy génne 5000, 500 000 nga génne ci 12 500. Boo amee 10 millions, génne 25,000. Soo amee, dégg nga maam, 20 millions, génne 50,000. 40 millions mooy 500 000. 80 millions mooy 1 million. 80 millions ngay am door a génne 1 million asaka. Kon xam nga kon moo tax sunu Borom subhaanahu wa taala ci wàllu asaka, baykat bi nga xam ne day bay, sunu Borom da koy génneloo asaka bu amee lu ñu tolloo. Soo bayee am juróomi bërigo yi gerte, xamal ne 50 war na la. Soo amee 10 bërigo yi gerte, xamal ne joxe bërigo ba war na la, tii juróom-ñeent yi. Soo amee 10 bërigo yi sëb, xamal ne joxe benn ba war na la. Boo amee juróomi bërigo, 50 ngay joxe. Bu dee di nga maam pepp la mbaa gerte, boo ci am daal sëb, gerte, pepp, ñett yi ak mboq, boo ci am 10 bërigo rek, 5 bërigo ngay joxe. Bu fekkee juróomi bërigo la nag, 50 ngay joxe. Bu dee ñeenti bërigo nag moom, asaka waru la. Ñeenti bërigoy gerte asaka waru ca, ñeenti bërigoy dugub asaka waru ca, ñeenti bërigoy mboq asaka waru ca. Waaye nag bu xësee mat juróom, asaka war na caa. Asaka ji it dañuy bëgg nga jox ko way ñàkk yi nga xam ne maanaam xam nga leen te yaa leen ëpp doole foofu, te leer na la ne ñoom seen loxo jotul seen gannaaw, mooy léeg-léeg gaa nu añ du nu reer, léeg-léeg gaa ñu reer du nu ndékki, nga jox leen asaka ji. Waaye bokkul ci nag nga daal di koy jox ñi la daan bayal, surgo yi nga xam ne ñoom nga fay di leen bayloo, ñu am seen tooli bopp di ko bay, wala nga di leen fay xaalis. La gën daal mooy nga jox ko way ñàkk yi, bokkul ak surga ya. Surga yi nag boo leen mënee doole ca la nga leen fayoon, neexal leen ba baax na. Waaye daal asaka ji dañuy bañ nga di ko jox say surga ngir ger leen, ndax sëb surga boo ko joxee asaka day tax lu ko mën a metit du ko mën a kaas. Moo tax ci magasin yeeg yooyu yëpp dañ ko ci bañaale, mooy ñi lay liggéeyal daal, maanaam buñ sañoon nga di leen dimbali te bañ leen a jox asaka, ngir loolu day firndeel ne day tax ñu rus la. Mook ngay jaay, am ku ñëw di jënd, jëndagul sax, nga xelil ko boisson wala nga jëndal ko café wala nga jëndal ko ndox mu sedd daal, bëgguñ nga jox ko dara moom mi waxaale te jëndagul. Ndax it su fekkee nit ki dafa ñëw sa place di waxaale, nga xelil ko ataaya wala nga xelil ko am soow wala café wala ndox, ray nga ko. Ndax su fekkee ne dafa am lu mu doon bëgg a jënd, moo xam lu ni meetare la, moo xam lu ni natt la, mu war a jar 10 ci biti, mu ne la ñaata nga koy jaay, nga ne ko 12, du mën a génn ndeysaan te jëndut. Faaw rek mu jënd ndeysaan, te force la, ndax li nga ko defal moom am na kersak di la wan gannaaw te jëndul. Ndax naan na sa boisson wala mu naan sa soow wala naan sa attaay wala naan ndox mu sedd daal wala berndeel nga ko, su boobaa day am kersak mukk di la waxaale naan la teeg ma ko jaay 10. Ndax su fekkee nee nga ko 12 lay jar, su waxaalee ci 11 boobu te leer na ko ne moom xam na ne ci biti 10 rek la fay jar, daa xës toog sa place ba noppi rek nga ne ko 12 laa koy jaayee, mu noon ko nekk ko 11, benn boobu mu ci tege ko su néew, li nga ko defal moo ko waral ndeysaan. Moo tax dañuy bëgg nit ki daal bu dee jënd ngeen waxaale rek ba juboo, su ngeen waxaalee ba juboo rek maanaam nga jaay ko. Soo ko jaayee ba mu noppi nag, booy xeli sam soow jox ko baax na, loo koy berndeele baax na, nga xam ne daal lii moom du ak ger. Ba tey it ni nga xam ne ñu bare bare bare, ñu bare bare ñi ngi koy faral di def, mu di ne ci marché bi, ah, lépp lu waay ne daa ko bëgg rek nga ne ko am naa ko, te yow amoo ko. Maanaam daal da nga koy jëndi jaay ko ko. La gën nag, bu fekkee da ngaa bëgg liggéey bu set te sell te dagan, mooy da nga naan soo ma joxee ma wutal la ko. Waaw kay, tey jii kat damaa bëggoon portable bu nangam, nga naa boo ma joxee nangam de mën naa laa wutal bu nangam. Nga ne moom Dama lay wutal nga ko wax. Wutal. Nga ne moom moo toog fi mu toog taayee wër wala mu taayee dem. Yow mi nga xam ne nag taayee woo wër, taayee woo dem, nga xamal ko ne boo ma joxee nangam ma wutal la ko, wutal la. Waa doo ko ne nangam lay jar, lay jar. Lay jar moom boo ko waxee, boo demee ca magasin ba nu jaayale lu yées loolu, la gën mooy nga delloo ko weccetam. Waa nag 10 lay jar, nga dem ca magasin ba nu jaayale ko juróom-ñett, xamal na boroom moom ñaar ya. Dangaa waroon boo jëndee ba noppi delloosil ko ñaar yi ne ko ah juróom-ñett la ma koo far jaayee, ndax yow da nga ko ne lay jar te jaru ko. Moo tax ab yónneel moom mënee su ci am bénéfice, déedéet. Ndaxte ji bu fekkoon da ngaa dem ne ko 10 lay jar, nga dem ca magasin ba ñu ne 12 lay jar, boo ca doolee ñaar boo yegsee da nga koy laaj xaalis bi, da nga ko naan ah damaa jàpp na 10 lay jar, dawaa ba ma demee 12 lañu ma wax. Nga ne kon moom da koy man jënd jënd ko munu ko, mu delloo la sëb xaalis, nga delloo ji lëlee. Waaye gis nga ko, xam nga yow li nga ci dooli laaj nga ko, te buñ ko wàññee nga téye ko, déedéet. Noonu nga dikkee leeral ne kat 10 laa yaakaaroon moom lay jar, waa ba mu ne 12 lañ ma wax. Noonu ngay amee sañ-sañ boo demee nu wàññi ko, boo dikkee ne ko damaa jàppoon na nangam la, waa nangam la, mu leer. Bu lay may may la, bu la mayutit nga xam ne loolu la. Kon loolu mooy li sell. Waaye boo ne 50 000 la koy jaayee, diw sangam na mu Muudu Njaay 50 000 la koy jaayee, nga dem Muudu jaay la ko 40 000, nga di jël sa 10 000 def si sa poos, di ko jox ko loolu, mu wëkkatiwaat 5000 neexal la, muy 15 000. Moom jàpp na ne 5000 boobu mu la neexale daal moom rek nga ci am, te fekk na yow banque nga sa 10 000 def sa poos ba noppi, ñëw jox ko portable bi wala li nga ko jëndali woon, mu yëkkatiwaat neexal jox la. Kon boo xamoon ne lekk nga ci 10 000 francs, du yëkkati 5000 boobu, 5000 boobu la la jox. Fi ngay xamee ne ak njublang la te baaxul mooy tey jii soo xamoon ne suñu borom dogal na mu dem ba loola mu gis ci lu ko naqare mu koy delloosi, su defee directement fa nga ko jëlee woon egg delloo ko ko ne ko lii nga ma jaayoon day nangam da ciy sikk, ma bëggoon nga changer ma ko wala nga delloo ma sama xaalis. Waa ji bu ko joxee 40 000 du ko jël, ndax moom 50 la joxe woon. Léegi nag foofu nag bu ko ko waa joxee 40 000 ni ko ah man jaayu ma ko woon 50, 40 laa ko ko jaay woon, ca lay génne ci yow ba seet wecc, yow moom duutoo ko jëndalit dara, ndax sag naafiq feeñ na, ndax yëgul woon ne dagg nga ci 10 000. Moo tax lislaam day bañ njublang, jub lang ca deng nag baax na, jub lang, jub lang ca deng. Waa dal nduxus yu mel noonu doomu aadama yi ñu bare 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 bari ñi ngi lekk posen yoo xam ne duñ ko xam, posen yu bare bare bare, ay posen posenaan yoo xam ne duñ ko xam, noo def ba am xaalis rek la ñuy xool. Te loolu maanaam nuuru lañ koy wax, nuuru. Nuuru nag su fekkee da ngaa bëgg mu sell daal, del wax li leer, mooy soo ma joxee nangam ma wutal la ko, soo ma joxee 50 000 daal dinaa la wutal Samsung bu baax. Mu ne amul problème, wutal ma bu baax, mu jox la 50, yow li la dese mooy nga wutal ko bu baax. Soo ko see wut bu baax rek wàccoo ngeen. Waa doona am naa ko, fekk magasin bi moom mi ngi koy jaayee 40 000, nga ne ko 50 lay jar ca magasin ba, mu jox la 50, nga dem ca magasin ba nu jox la, nga joxe 40, jël sa 10 000 def sa poos, ñëw jox ko ko, mu joxaat la 5000 muy 15 000, nga jàpp ne yaa ca ne. Boo ci continuer nag yaa ngi dundee loo xam ne ca dëgg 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 maanaam bala nga koo xam da ngaa dee. Moo tax it Yàlla noonu Yàlla may mujj gu rafet te méngale noog dee na rafet. Bari na ñu nekk ci barsàq. Barsàq nag bersam sàq la, la nga guub def ca rek nga cay bojj. Fi ne nii doomu aadama mboolam lu mu dugal ci am sàqam dong lay mën a bojj, moo xam lu mën a doon. Moo tax doomu aadama bu ñëpp demee moog jëf ja rek a fay des, jëf ja. Moo tax mas na ni nit li benn xarit boo xam ne xarit bi dane ko man de damaa amoon sama ñetti xarit te bëgg a tukki. Baayam na ko ñetti xarit bari na, da nga leen di nattu bala ngaa tukki. Mu tëdd ba xaaju guddi mu dem ci kenn ki ne ko damaa rey nit, mu ne ko abal ma sama kër, man ba may xaritoo yow rey nit taxut. Mu ne ko jërëjëf. Jaalaat ci keneen ki ne ko damaa rey nit, mu gunge ko ba ca buntu kër ba, mu ne ko bu fi sa tànk jaarati, man koy rey nit ànduma ak moom, du ma sab xarit, du ma sa xarit ëllëg.
Mu door a dem ca xaritu ñetteel ba ne ko damaa rey nit, mu ne ko nan dem wax soxnaam na ko diw nee na dafa rey nit te man sama xaritu benn bakkan la, fu mu dee fa lay dee. Ban demee ba génn kër ga mu ne ko nan dem sama kër fanaan bu bët set, reyuma kenn, dama doon xool samay xarit dëgg-dëgg, ndax samay waaj a tukki te sama baay ne ma xoolal xarit yi bu baax a baax, ndax sama xarit nga, sama xarit nga yomb na, waa day fekk nga ne ci jàmm. Waaye nag Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi muy leeralaat loolu moom daf ne nuru na ko nag waa wuute na ak moom. Xarit bu njëkk bi mooy xarit boobu nga xam ne moom dafa tëdd ci biir néeg ba, génnul demul fenn, na ko sama kër bu fi sa tànk jaarati, kooku mooy alal. Alal boo ko amee li feeg yaa ngi dund yaa ko moom, waa boo ne tekk moom ñàkk nga ko, du génn kër gi, du dem fenn. Léegi day toog xaar ñiy dund, waaye alal moom du wax ak ko dee, ku dund rek lay àndal. La ko ca topp daal mooy perkaal baag sang baag waajal ba moom lu ci ëpp 11 000 léeg yooyu moom léeg-léegaa dana ko fekk fële. Su ko defee te loolu lu ci ëpp xarit yee koy far jéngu, ñoo ci bari bari xarit yi ñooy jéngu perkaal beeg sang beeg pax meeg yu ni mel. Bu njëkk nag 11 000 la woon, waaye léegi dafa mel ne yokku nañ ko 11 000 yi. 11 000 yi moom bu njëkk armeel yi ki ñàkk ak ki am ak ka yalwaan ak ki yalwaanut ak ñépp ñoo ca tollee, góor gi ak jigéen jeeg mag meeg ndaw mi ñépp 11 000 11 000 la. Armeel yi moom amul gën a lante. Armeel yi moom néew yëpp a tolloo lu ñu leen di defal, néew yëpp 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 yëpp, amul Samba ak Demba, Kumba ak Awaateem, néew yi armeel yi yëpp noo bokk nu leen di defal. Bu fekkee Baqiya la, pax mi 1500 la, tableau bi 1500 muy 3000. Bu fekkee ne ci armeel yu njëkk yi la, boobu masaan dem 8000 la daan doon, 8000, 1600. Léegi nag dafa mel ne yokkees na ko, waaye nag 11 000 la daan doon. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Nooy siyaar mbokk mbaa moom? Nooy siyaar ba?
Ñu ngi ziar.
Jàmm rek mbokk moom.
Di rafetlu jotaay bi. Rafetlu jotaay bi lool.
Dafa mel dafa xaw a suufee tuuti.
Dañuy rafetlu jotaay bi.
Waaw, ñoo ngi koy delloo rafet lu baax ndeysaan.
Amoon la fi ñu bëggoon a andi rek.
Waaw waaw waaw.
Maanaam dañoo bëggoon a xam ki nga xamante ne day yóbbu ab client.
Waaw.
Quincaillerie bi. Quincaillerie bi nag.
Waaw.
Dafa war lool ku ko andil client. Lañ fa jënd lu ne. Bu noppee 5% dala ko fay dencal, boo ñëwee mu jox la ko. Waaw, borom quincaillerie bi moom ku ko andil client bu jëndee 10 000 am nga ci 5%, bu jëndee 100 000 noonu. Bu jëndee 100 000 noonu. Léegi nag loolu lañ bëggoon a xam dagan na wala daganut. Beneen bi muy nit ki bu faatoo, ndax mënees na maanaam alalam ñu sarxal ko ca, maanaam def ca yëpp yañ ca war a def.
Dafa mel ne xam naa ne
La ca des ñu ko bàyyi ñu miraas ko. Wala alal boppam lu ka ca war a defal doog a wàññiku miraas la ca des lu mu doon lu ngay def boppam.
Cheikh Ibrahima. Waaw, xam naa ne dafa tombeek ndeysaan son bi dese leer bu baax a baax ngir ñu diglu question yooyu. Dafa mel ne ñaari question yu am solo la, waa dafa tombeek téléphone bi am bang bang, xam naa ne ngir nu mën a déggante, ndax it jotuma dégg laaj bi. Su fekkee am na mbokk mu ko dégg dëgg-dëgg it te mën a dugg ci 88 628 19 05 ngir dugg gën noo leeral laaj bi. Dafa mel ne laaj bi am na solo, am solo woo xam ne foo ko takk paas na ko. Waa tombé naag ndeysaan mënuñu war a déglu li nga xam ne mooy son bi, ndax dafa tombeek téléphone bi maanaam xaw a wàññi ko tuuti ba jotuñu koo dégg. Waa xam daal bu ñu ko déggoon dana neex lool te dana taw feexe lool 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 ba nga xam ne dinañ ci mën a jariñu, jariñ ci mboolem ñi nga xam ne ñooy déglu seen rajo Baol Média 88.5. Kon xam naa ne bu fekkee ne ndeysaan des na rek crédit bi mu jéem a mayaat na tuuti rek. Waaw. Mbokk mi, asalaamaaleykum.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mu ne.
Waaw.
Quincaillerie bi.
Waaw.
Day def ku fi jënd.
Waaw.
Li tolloog 20 000.
Waaw.
Ki indi client bi dafay am 10% wala 5%.
Waaw.
Yu mu ko fay mbakar feggul bu ñëwee mu jox ko ko.
Waaw.
Moom yow mi nga xam ne ab plombier nga.
Waaw.
Wala électricien nga.
Waaw.
Wala loo mën a doon daal.
Waaw.
Soo ko andilee client lu mu jënd rek 5% yi dala ko fay bàyyil, yaa koy moom.
Waaw.
Ndax loolu dagan na.
Waaw.
Beneen bi muy doomu aadama bu faatoo.
Waaw.
Alali boppam.
Waaw.
Fan la ca lislaam wax ñi yem fa ci liñ koy defal loo xam ne ci alalu boppam la? Manees na ko caa saraxal. Defal ko ca yu bëri yu ñuy def yuy topp ab néew.
Waaw.
Wala daa am lool fa la war a yem, la ca des ñu bàyyee ko ñu koy doon, wala sarax saak yi nga xamante ne mooy berne berne ya fay am ak yëpp dañ koo war a def ci alalam njëkk doog a bàyyi la ca des ñu miraas ko wala déet?
Waaw, mu ngoog, leer na, leer na, leer na. Jërëjëf, ñoo ngi koy santaat bu baax a baax, di ko gërëm ndeysaan ci ñaari question yooyu moo xam ne question na ko, mu doon question yu xóoto xóoto xóot yoo xam ne yu am solo solo la, yoo xam ne ndeysaan dafa bokk ci li nga xam ne muy dundu doomu aadama yi. Jërëjëf Baye Cheikh Gueye Rijal, ñoo ngi koy siyaar baax a baax a baax, di ko wax ne ko bu njëkk bi mu di maanaam lu mel ne ki quincaillerie wala daal benn jaayukaay boo xam ne daal saa yoo fa yóbboo ab client rek, maanaam dafay am lum la fay ndeysaan dencal. Nga ne tey ji bu fekkee client bi jënd na valeur 100 000 wala 200 000, dana xool lu tolloog dara loo xam ne dala ko fay bàyyil ndeysaan. Su ko defee nga xam ne daal yow foo toll rek yaa ngi jéem a lijjanti client yuy jënde foofa, ngir borom place bi moom saa yoo xam ne daal kenn indi na ab client boo xam ne jënd na daal lu tolloog 100 000 wala dara, tey jii dana yëkkati lu tolloog 5000 wala 3500 bàyyil la ko faa. Loolu moom dara nekku ca, ndax it loolu mooy ab liggéey boo xam ne ku bëgg sab liggéey dox, ngay wutal nit ñi maanaam li nga xam ne mooy buuñaa, wala nga di leen wutal li nga xam ne di nga maam mooy bénéfice boo xam ne tey jii da ngay jaay te bëgg leen ay neexal ngir bëgg ñu wutal la ay client. Nga xam ne man tey bu ma amee sama client tey jii muy jënd ay bagages yi plombier yeeg yu ni mel, dama koy wax magasin sangam da boo fa demee moom seen bagage rafet na, garanti na, nangam nangam, wax ci daal wax yu rafet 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 ba na ànd no àgg mu jënd fa njëgu 500 000. Borom magasin bi nag moom client bi ma indi tax na bi mu jëndee 500 000 ba noppi ndeysaan mu yëkkati 15 000 wala 10 000 bàyyil ma fa, wéef ma ko wala mu jekk-jekk jox ma ko. Loolu am neexal la, dara nekku ca, ndax it borom magasin bi rek la neex. Te it ki la indi la client boo xam ne jënd na ci yow lu bari, nga jaay ko, wax dëgg Yàlla sab xol sedd, nga yëkkati dara neexale ko kii la ko andil, loola dara nekku ca. Li nga xam ne dégg nga maam moo dul baax rek mooy tey ji daal yow mi nga xam ne yaay jënd, ngay liggéeyal kenn plombier wala ngay liggéeyal kenn dara, mu jox la 100 000 francs, nga dem jënde bagage yi 90 000, ne borom fa quincaillerie bi bindal ma 100 000. Maanaam daal facture bi nga binduloo ko yow ne bindal ma ci facture bi nangam, bagage yi daal lu war a jar 15 bindal ma ci 18, lu war a jar 20 bindal ma ci 22. Nga xam ne daal yow da ngaa dolli affaire bi wàññi ko, mooy da ngaa bind ci kayit wi njëg gu seer fekk jëndoo loolu. Loolu moom lu araam la. Waaye nag borom magasin bi nga xam ne tey jii yor na magasin di jaay, saa yoo indee ab client bu jënd njëgu nangam mu yëkkati ca dara neexale, loolu day tax nga sawar. Te loolu day tax yow daanaka moo publicité ñooyam, day tax nga sawar sawarin woo xam ne foo gisati kuy jënd da nga koy fexe yóbbu ca magasin booba. Li am solo rek mooy yow boo egsee tranquille ci ñoom ñaar, nu waxaale ba juboo, mu jaay ko. Su ko jaayee moom ba noppi nag, moom miy jaay yëkkati lam la cay neexal, ndax yow doo xam lan la la ci war a jox. Wala boog bu dee 100 000 yu ne am nga ca 5000, wala soo andee client bu ma ko jaayee 200 000 danaa la jox 10 000 ya, loola dara nekku ca, ndax moom moo la ko jox ci xolam bu sedd guy. Bu dee nag aji dund, alalam ji nga xam ne moom la yor bi muy dund, bu xasee ne tekk dee rek, léegi léppay taxaw. Alal ji dara dara wari su ko cee fere lu dul waajtaay. Aji dund daal bu dee alalam liñ ci sañ jël mooy lañ koy waajale, mooy perkaal baag, sàngkat yi la leen di fay ak gaskat baag, dégg nga maam, tableau baag, parfum yaag yooya. Maanaam daal néew bi li koy waajal pour jébal ko sun borom subhaanahu wa taala mën naa génne ci alalam. Waa sarax seeg, baas yeeg, basang yeeg, garaas yeeg, Di nga maam café yeeg suukar yi, dara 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 ab dërëmam waru ca dugg. Saraxal du farata, du suna. Sarax amut woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu nit masaan faatu, dëkkandoo yi ñooy togg yóbbu, dëkkandoo yi ñooy togg yóbbul ko, mooy ñi dëkk ak moom ñooy togg yóbbu ca kër ga ngir bokk mi jóge fu sori ñëw ca kër ga, ñoom taluñu dara, taluñoo togg, taluñoo yàq. Su ko dee dëkkandoo yi togg jox leen, ku dikk rek dëkkandoo benn bu ne toggee sa kër dikk teg dab yi, nga ne ñii dikk daanañ ci mën a lekk dem ñibbi. Waaye nit ñi def nii baas, ray ay nag, ray ay xar, dajaloo lu mat 300 dajaloo fa, loolu addunaa ko woote, waaye du farata, du diine. Kon aji dem ji moom du saraxal, sarax moom du farata, du suna, aada la waaye du diine. Kon lañ cey def nag ñoom doome buñ ko manee yor seen alali bopp saraxal seen baay wala seen yaay wala seen nangam, baax na. Su fekkee ne di nga maam dañuy leb saraxal, bu noppee di nga maam lañ fa njaal ma daje ñu fay ko ca, bu matut ñu mottali ko, ba tey baax na. Waa daal alali ki faatu moom kenn sëñu cee laal dara, li feek dañ cee d'accord ñoom ñëpp. Bu fekkee nag njaboot gépp nam maase nañ ci ne sunu nag yi bàyyi kat 12 nag la, nañ rey wenn nag wi, ñoom ñëpp d'accord ci, taaw ba caat amul problème, ndax seen alala ñoo ko bokk, ñu ne nañ ko ci def, loolu diine waxu ca dara. Waa daal sarax daal, saraxal daal du farata, du suna, lu xew la muy aada. Waa daal ki faatu moom liñ ko war a defal ci alalam mooy waajal ko ci kese, robi ko, li jës ñu bàyyi ko fi, waaye doon nuy séddoo ko. Kon jërëjëf ci laaja bu am solo boobu, di santaat baax yéen a ngi ci seen rajo Bawal Média 88.5. Su ko defee comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne, Serigne Modou Diop moom wax dëgg Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala doole jàppale, aaral du ko, moom jaanam wàcc na. Ndax it comme ni ñu koy faral di waxee rek, question yi moom bu jëmee ci diine bu daanee rek mënees na laa daal di tontu, amul xaar ba bis ba del seeg yu ni mel naan dugal ko alxamis ci guddi, bu alxamis bi del see ñu tontu la, déedéet. Saa yoo ko dugalee léegi rek manees na laa tontu léegi. Loolu nag ndimbal sunu borom subhanahu wa taala la goo xam ne gëstu la ak mayuk sunu borom subhanahu wa taala. Di ci santaat sunu borom subhanahu wa taala bu baax a baax a baax a baax, di wax ne képp koo xam ne sunu borom dogal na it maanaam nga bëgg a liggéeyal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci wàllu sponsor ak yu ni mel. Sponsor nag mooy diine ji nga di ci jàpp, moo xam looy yëgle la, moo xam looy bëgg jàppale ñooñ diine la, man ngay jàpp ci émission yi. Chaque émission boo ko mënee saa su ne nga ne saa yu émission bi jotee dinaa ci def nangam ngir liggéeyal ci Yàlla sunu borom tiyaaba ji nga man di ci am bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu it lu taw féexee la, ndax boo gisee Iblis ay gaayam bari doole muy xis bu seytaane, ñoom dañoo nangoo fere ci rajo yeeg télé yi. Ñoom ay millions mën nañ ko def ci ay émission, def ko sponsor, lépp lu baax naax saay, lu bon siiw. Kon nag ñooñ diine ñoom it dañoo war a góorgóorlu ci fexe ba maanaam neen naax saay, dëgg siiw. Dëgg la koy tax a siiw nag mooy jàpp ci rajo yi, jàppale borom rajo yi, ndax it bu dee jëw ji nga xam ne mooy sëñ Modou Diop Thiat, ku nekk xam na ne rajo lu diis la, ndax climatiseur yeeg ventilateur yeeg lampe yeeg rajo yi lépp courant lay jël bu baax a baax a baax a baax ba nga xam ne te dëgg-dëgg loolu it maanaam jom la ak bëgg lu baax waaye yombul. Ba tax na képp koo xam ne léeg-léeg da nga jàpp ba ñooñu seeni tànk du laal suuf, da nga ca jàpp ba nga xam ne ñooñu ci dëgg-dëgg dañuy jëm ca kaw ca kanam it, kooku ëllëg yow mal xiyaam mun fayee ña doon wax ca diine, fay la yow mi ci doon jàpp bu baax a baax. Waaye nag su fekkee ne ñooñ diine dañuy seetaan ñooñ diine rek, seytaane gañe. Moo tax wala xad adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu tanqiluun. Boo ëllëgee yomal xiyaam suñ borom subhanahu wa taala bu Iblis wootee mbooloo mu bare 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 lay am. Su ko defee bu boobaa mu ne waaye yéen naka ngeen mën a toogee mbooloo mu toll ne yéen, naka ngeen mën a def nii ba Iblis gañe leen? Wala xad adalla minkum jibilan kasiran afalam takunu tanqiluun, xanaa yéen amuloon ay xel di xalaat? Xaaloo ñu ne ko ah bañ a nun dey sunu borom subhanahu wa taala day loole nag Iblis a koy def. Kon am na mbokk muy fëgg, mbokk mi asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Nooy siyaar baax.
Ndax may dégg?
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Dafa am koo xamante ne daa ñëw.
Waaw.
Foofu ci Baol Média ni ma la ko mën a waxee.
Waaw.
Bi mu egsee.
Fekk Modou Thiop Thiat di defar lu ventilateur.
Waaw.
Wala ab climatiseur, mu ne mën na koo defar.
Waaw.
Daat ne ko ana personnel bi ñu koy xaw mu gis Baye Cheikh ne ko ah Baye Cheikh mi de sama waay la, xam naa ko lool de, ku baax la.
Waaw.
Mu ne ko waa xam na ma, xam naa ko de. Ma gis muy waxanteeg Modou. Te man xam naa ne waa ji ab dóorkat la.
Waaw.
Waaye ci jotaay bi mënu ko wax ndax xës nañu waayoo ba noppi ba mu ngi waxanteeg Modou.
Waaw.
Ba itam daanaka juboo nañ ci prix.
Waaw.
Ma daal di piis Modou.
Waaw.
Piis boobu ma ko piis nag tax Modou ne ko ah man de yoruma lu ma la jox wante.
Waaw.
Xaaral ma woo diw bu fekkee man ma aal nangam.
Waaw.
Bu ko defee ma jox la nga tàmbali boo ko bu fekkee nag joxuma ñu bàyyi ba beneen yoon ma xool ndax fi moom yoruma dara.
Waaw.
Te waa ji moom daa bëgg lu teew rek ba mu mbuxum ko waaye du ko defal dara ndax mënu ko.
Waaw.
Ndax piis yooyee nga xam ne piis naa ko te mënumaa wax directement ndax du rafet.
Waaw.
Lu ci lislaam wax.
Ndeysaan ak sa jërëjëf. Dégg nañ ko woon mbokk yi nu tontu la ko. Waa jërëjëf, gis nga ko ba tey it ci laaj bu am solo boobu nga xam ne laaj na ko mu di gis sa mbokkum julit moo xam ne daa am ku muy bëgg a diggaaleel te kooko doon waaju doy waar joo xam ne lim koy wax dara du ca dëgg, nga na wor ko la bëgg, nga xam ne da ko naan mën naa ma laa defaral sa ventilateur wala mën naa laa defaral climatiseur wala mën naa laa defaral nangam ak nangam, te moom waa ji nga xam ne moom lay waxal xamu ko, te ki nga xam ne moom moo fekkee wax ji xam na waaje bu baax a baax a baax, xam ne lii muy wax dara amu ci. Ah ba Yàlla suñu borom dogalee nag muy wax ak kooku te nar na koo jekku, mu daal di koy piis. Ba mu ko piisee nag ndeysaan waaja nand ko xam ne kon piisees na ko, am na lu xew. Mu door ko ne man kat xam naa dafa am ko may woo laaj ko ba xam nangam ak nangam, fexe ba génn ca. Ba mu demee nag mu door ko koo leeral, loolu daal nekku ca, ndax seetaan sa moromum julit ba ñu alak ko lor ko, loolu suñu borom subhaanahu wa taala da koy tere. Moo tax li nga yéene sa bopp da ko war a yéene sa moromam jaam. Su fekkee ne mënu ko koo directement ne ko ah man de wax dëgg ànduma ci, te bu waxee loolu mu mere ko, bu waa piis ga day dagan, ndax junju la tasre yi ndabala talwiyaan yufit. Ndax boo gisee ñoo ko waylun li kulli humasatin lumasatin, piis boo gisee Yàlla di rëbb koo xam ne dafa piis baa muy ngeleju, loolu mooy rambaaj. Ab rambaaj daal man mi mën a tëji nit koo xam ne tëji day addis wala muy waxtaan wala nangam nangam di wax lu ko ñor lu jëm ci diine, nga piis ñam koy diglu wala nga ngeleju leen, nga xam ne yow ak seytaane nga ci jublu wala ak rambaaj, su boobaa loolu moom dafay araam. Waaye su fekkee ne nag da koy junjal ngir wax ko ne moo kii ngoro jenn jigéen koo xam ne dafa am jigéen ju muy ngoro te moom du yorkatu jabar, ah nga xamal leen carrément ne leen kooku du yorkatu jabar, bu ko takkee it balaa am 10 fan baa weer wocc ko, fexe ba nga xam ne di nga maam te dëgg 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 sëy ba moom ñooñu duñ ca dugg ndax xamuñu ko, te yow xam nga ko, la nga ca wax dara du la ca fekk. Kon piis googu mu piis waa ji ngir génne ko ci kàmb gi mu nar a tàbbi dara niwu ca, ndax léegi bëgg na ko ko laabire te maanaam du ca feeñ, mooy kenn du ko ci mere, mooy waa ji moom dana ko sant ndax moom la nar a nax, waa ji ko nar a nax it du ko ca mere ndax xamu ko. Kon foofu dara nekku ca, dara ayu ca. Kon saa yoo gisee ko nar a lor sa moromum julit, noo mën a def ba sa moromum julit mi xam ne dañ ko nar a lor, dara niw ca. Moo ki nar a dugg ci sëy boo xam ne kooku du yor ko jabar, wala ki nar a dugg ci sëy boo xam ne jigéen ja dugg jigéen ju baax, ñaar yëpp yàq ko ba mu yàqu, dara niw ca. Ndax boo ko seetaanee rek alkande ja ko cay fekk yow yaa ko seetaan, te seetaan sa moromum julit daganul. Kon su boobaa moo te ji nga gis ku ñu tafu, nga mën a fi tasu waaje ki ñuy fi tas nga ki ñuy tafu wala nga piis ko ba mu xam ne moom làmp poosam téye ko, dara néew ca. Moo gën nga a teg ba nu yóbbu xaalisam nga door ko naan dem sa xaalis ba dem na. Kon piis googu dara néew ca. Piis gi araam daal mooy piisuk rambaaj wala piisuk ñaawal wala ñelaju jëw wala dama koy nax wala waxu dëgg goo xam ne moom ak seytaana la ca borom jublu wala ak yàq la ca jublu, waaye gële moom ak defar la, ndax fexe na ba waaji lay ko ne ko damaa amoon nangam ak nangam. Kon daal ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen doon déglu seen rajo Baol Média 88.5, di santaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko yàgg fekkee nag te tal ko, di sàkku ci yéen ngeen ñaanal lu gudd fan loolu gaa wér géram ci darajey taw yi danaa hum lanaa saxiix lanaa baral wa danaa rusda.
Wa tawfiqa yàllaaw wa damirin kula daan tuddiru bina xalul wusuri lana yàllaaw yàllaaw wa kun muhisan lana min sirri saasir wa sari famun wa sari xan yàllaaw wa sari sir wa sari xalqi insi muhammadin wa saat sum yàllaaw. Jërëjëf Baye Cheikh Gueye Ridial.
Ma dal wara yaa nu doy, yaa nu mag, yaa nu raw, yaay kabiir. Alaaji Seex Mamadul Faadal Mbakke saabiqun saabiqun waasiqun fawqa ngay lawliyaa.